Chéri danga ma waaye man itam dama la noob sama amoore mi yoon kaay ñu waxtaan.
Sa parari bi mooy sa parara.
Su ma Yàlla bëggee na ma bàyyi yow nangu naa.
Sama yëf nga jëlal yaama moom.
Ku la jigéen yaasu yaa leen man wóor na ma.
Su ma la teree nga ba.
Wóor na Leer na.
Du man nga bëgg. Yaay sama hani.
Ah kay.
Ay sweet heart.
Yaa ma moom.
Mbëggeel ci xol.
Jalax ma ko.
Leneen da caa xajul. Soo ko bëggee dugal ko estati. Sa parari bi mooy sa parara.
Kaddu gi benn la, yéene gi ëpp na, benn baat la ci kër gi waaw walay baby jox naa la ko. Su la neexee wodduma mosu mi lam sa.
Dose bi gën ci man. Yaa ma koy pikiir.
Wóor na.
Yaay sama docteur.
Leer na.
Ñëwal consulter ma.
Yaa ma moom.
Mbëggeel ci xol. Leneen da caa xajul. Soo ko bëggee dugal ko estati. Sa parari bi mooy sa parara.
I'm in love with you. You are my absolute baby. Waxal.
Me too, I love you. My husband, my best friend. Ku la indil guro demal dana la gunge. Def na la fu lëndëm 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 ci biir xolam. Ku mënta bëgg mënta philosophie mbëggeel. Yow professeur kay wax ci mbëggeel. Mbëggeelu léegi léegi moom da lay gaañ. Sama xol bi yaa ngi koy ñuurum ñaarami.
Sama xol bi fees na, baby man rek naa.
Pararib bi damay uti wàllu. Xale bi jar na ko. Moo aja seen masuuran du mee Papis Diallo séeri bu sa buub la.
Amul ma la raw yaa booy namm naa la. Maa ngi si jàmm. Maa ngi si jàmm ba. Alhamdulilah. Mbaa ñu ngi si jàmm.
Waaw, jërëjëf.
Tu as trop dormi, tu as trop dormi aujourd'hui. Waaw, bëri chinois la.
Nuyu ngeen yaayu buur yi, ñu ngi nii toog mbokki Astou Dramé yi, ñoom lay liggéey.
Ce sont les VIP internationaux. En tout cas, c'est la Mali qui gagne ou la Guinée. Ça va, maa la gis. Ça va, sant Yàlla. Sant wér.
Goro goro yow.
Goro na nga def na ma naa Ñu nga ca Touba ca.
la. Nga dégg sama waa bi. Ma ne ko seen goro baa ngoogu Dramé kañ. Ma ne ko Dramé. Ma ne ko Astou Dramé man ngay gan waaye am nga seen réer man ngaa fay gan yi. Ma ne ko sama doom ji. Tubarkalla macha Allah ku mu àndal maam Fatou Ndeye. Tubarkalla magam. Ma ne ko tubarkalla dee calo borom dolaan. Sama doom yi bopp. Géy njooro. Seen taamu day ngi nii toog ak Touré bi ci kaw mi ngi wàcc. Macha Allah am ngaw gan waaye man ngaa fay gan yi. Xadi Jóob Damba sama doom sama rak ndax su ma koy wax tubarkalla macha Allah rek Aliou Diawara tax ak Khady Diop macha Allah ngay mbokk di nit ku baax. Yaay daara nag moom day sama lépp waaye nag borom bu xëccoo rek gañe. Macha Allah. Ana sama mbokk mi kee Jeyda siyaar nañ la doomi jàmbur. Man ko kaala yee tax léegi danoo muuru ba kenn xamatul kenn. Waaye sama doomi Mali yee yaa ngi ni toog ak Gambie yee Burkina. Doomi ndey Astou Dramé yaa ngi nii. Femme personnalité yi quantité dignité. Tubaarkàlla macha Allah civilisation. Ñëw nag rek escorté Astou Dramé Bañ dara naqari ko.
Ma daal di seet. Ma woo rek ma seet.
Faama.
Kontaan naa Dramé.
Maa wax loolu sa mbokk yooyu nga xam ne yéenay seen waa salon bi nga xam ne yéenay liggéey te amu leen façon.
Billaahi, barke Seydi Aboubacar, yónni nañ ma fu ma sawar. Billaahi, sama xol bi ni mu ci sedd mag Yàlla rek. Dramé, yow ku ma yónni ci yow damay daw a daw a daw ba daal. Waaw, ndax billaahi wallaahi, waaw, sawar naa ñëw ci yow lool Dramé, sawar naa ci lool Dramé.
Nee ko ku ma yónni de, li ñaa ko loo yónni nga bañ dalaa xamul.
Te ka ma yónni itam ku mu yónni nga daw ba daanu.
Waaw, daa wallaay mu ngi noonu, macha allah.
Kon daal def ceeg sotti si la benn mayul ndab. Macha Allah, ka ma yónni sama doom la, sama xarit la, waaye yow miñ ma yónni it sama xol laa la def.
Wallaay,
Ngay sama soxna, di sama xarit, di sunu soxna, di sunu tiitar, di sunu lépp, macha Allah, tubarkalla. Nekkoon nag ci kër Seydi dara, ci dara ju Seydi Hadji Malick di sëtam, macha Allah, ñu fonk la lool nag, teg la sa place dara.
macha allah. Liñ ni mbir mi du xarit, dereta ko lal.
Dëgg gu wér.
Ma ne ko Astou Dramé dereta ko lal.
Wallaahi billaahi,
Sa maam rek la Alaaji Maalik ni woon bu dul réew di man.
jeex na tàkk.
Ñu jagaaje sa maam lu tubarkàlla, macha allah, ndaan du yóbbu ko Louga, dénk ko Sëriñ Dramé, tubarkàlla, macha allah, borom xam-xam ba kaamil ba. Nga yor juddu ba, yor taar ba, yor fulla jàpp fayda ja, macha allah, sama catul moroom. Ñu dénk la kilifa wari ba xàcc, ñu delloo la sa kër maam. Dama ne bu yëfi yaatoo ñu xam ni barka borom Tuuba alal borom a ko jël. Du sens mérite la.
Def fa lu ñaaw, waxu fa lu ñaaw.
Fan la wàcce woon yaa ko moom, macha allah, fan la wàcce woon yéen a bokk menn maam.
Waaw, lu at koy jël rek jeex, waaye macha Allah waccoo fa lu dul lu baax ak lu rafet.
Bakare dara maan aram la kumba caam mbañ penda maalik waalo waalo bi, tubarkalla, macha allah.
Waaw.
Sa yaay rekk nag moom la nu jagaaje woon ndand yóbbu ko Louga sa kër maam, mu fekk fa mbokkam mu baax ma kumba dem yaayu Abdou Diouf Seydi Gay ma Saar ndaxte Gay ma Saar ak teneen Gay ma Saar ma Saar awak ñaw mu tëfanaak ndar géej la des. Awa ba nga riisee astu booba passeport amul, da koo yokk. Waaye Sëriñ Dramé sa baay boroom xam-xam ba, boroom kaamir ya, boroom taalibe la, kooku la Sidne Asmaar gi ni woon sul woon man de yow, macha allah. Kon laaw la cat ba nu yegg ci defin bi. Maam Fatou mii nag ngeen bokk lépp.
Sekk bee calaw.
Ma ne ko Touré, ma ne ko Touré, ma ne ko Touré,
Asoo doon sama doom, sama xarit. Asu amul nu ma la namewul nag.
ma ne ko Touré borom maami lébu yi.
Asu Touré Touré
Ma ne ko lal naa borom fukki penc yi ak ñaar. Astu Touré lal naa.
macha Allah.
Ma ne ko Astu Touré lal naa borom suuf seen ndox mi. Lal naa. Ma ne ko lal naa maam Yaasin dugg si ne dugg si sa bis bi yaa ko moom ne du ko tal te dugg si sa bis bi yaa ko moom ne du ko tal te dugg si sa bis bi yaa ko moom ne du ko tal. Maam dugg si sa bis bi yaa ko moom ne du ko tal te gisamu sagalam yaa ko moom ne gasamul. Maam gasamul sa wurus yaa ko moom ne gasamul. Bii tay baas buura ko sol buura koy summi. Bii tay baas, bii tay baas buura ko sol buura koy summi. Bii tay baas ma ne ko gasamul te yëngutu sa wurus yaa ko moom ne gasamul te yëngutu sagalam yaa ko moom ne gasamul te yëngutu sa wurus bi yaa ko moom ne xeexee. Xala jam ku la maquillage ku la faar ku la puudar ku la capp-cappal li ci bopp bi ku la ko ci tegal yaa réglé sa kanam. Dama ni gësamul te yëngutu sa bis bi yaa ko moom ne yërwagul te reeta sa bis bi yaa ko moom ne yëngutul te gësamu sa bis bi yaa ko moom ne tàccu leen mën a neex yéena randax tatal tali wura ndandugu ànd ak sabar sunu jàjj baaxoñ taata bala ma yem bala ñoo daagu saxeta booba la ndaag di neex ne coxa neex coxa sakkan waaye lépp dugg ba di dugg jàngaan ji way ko te sawara laal ba lakk la nga yëg njàngaan masala maa dugale noonu sama man ko askanu Kebe. Dama ni manu ko leer indi wala ci mbaar mi, sant Caam indi wala ci mbaar mi, dangaa mënu ko leer. Astou Touré nag yow dama la waxagul dara ndax li Astou dara bi wax lépp ci yow, maam Fatou mi wax ko ci yow ak say bokk ak sa taawam ndey bii toog moom nag macha allah boo paree ñëw ci moom ndax dañ koo dénk sama mbokk.
Yow mënoon nga mënoon na ne dañu metti muñ tàng muñ bëgg a dee muñ ko muñ muñ, waaye metti daw tàng daw bëgg a dee ku daw ñaaw. Ak sama waa ji yaay Babacar yaay maam Yaasin gor fii nga xam ne macha Allah dawul daal tubaarikàllaam. Mu dem nag Sénégal dellu si waat ci réew mi nga fab ko aj ko ca kaw. Astou Touré wettali ko, jàppale ko, sagal ko, jàppale ko. Yàlla sama borom yàgg teranga ci sa loxo. Mbeng lal naa ajaratu Faatu Mbeng lal naa jigéen ju baax jooju man gan kenn gënu la borom Burkina ma ne ko lal naa.
Am na ñu bëgg ku leen jox loxo. Asalaamaaleykum. Dama fàtte affaire bi.
Sëñ Yàlla yéen ci beeg ñaani wa jullit yi nañ may jàmm.
Bàjjenu Omar ak moom.
Ah maam de tey baas bi macha Allah.
Ñu jël la. Bàjjenu Omar Kaana. Bàyyi ak Yàlla rek. Ñëw nañ ci sunu sëriñ, sunu sang, sunu lépp fépp, sunu lene fu ne di sunu amul bàyyi Dramé Kandji.
Nga bii waaye ku di ci réew mi tere miskin yaa bégal na bi keroog ba mu seetee sama sët bii ànd ak aj Xadi Jóob mbaax nii ba ma ne ko bañ nga fi ñëw dama ko ne ko baax a fi ñëw. Yàlla na Yàlla xiir ci def lu baax ak wax lu baax. Ma ne ko Kumba Ñang ku baax ko mën a def lu baax. Keroog ba doomi nijaayam xewlee weddi woo laay waxe damaa jël si sama kër loolu yàgg na. Marème Cissé seen président ni ko maa ngi dem Sénégal waaye su booy dem na la meer seen gunge booba Xadi Jóob yow mi yaa ngi ci président loolu yàgg na. Kumba Ñang dafa yéeg sama escalier ñëw sama kër ma ànd ak moom dem ci kër doomi nijaayam fii ci 110 doriwul la fekk yi dëkk. Yàlla dogal fi ñu koy waxee li nga wax léegi rek diw ci diw ma daje fee askanu Mbadu Fall ma njéeme ak Karim Fall ñu indi teraanga yi ni ma ñu kat ki war a joxe teraanga yi lañ fi fekk. Ma ne ko ah fi ngeen ma fekk de waaye maa war a nangu teraanga yi. Ñuy def leen te lu baax mu teral lu ñu muur seet ba yóbbu ko. Yàlla na ko saa borom jaarale fi ñu ko daan jaarale. Kumba Ñang nit ku baax la, ko am yar, ko am teggin, ngeen bokk lépp nag, bokk penc ya. Yàlla na nu yeggale suñu sago. Maam Yaasin nag moo duma waxagul ci moom, damay bàyyi ba yaay daara ak Xadi Jóob nuyoo ba pare comme dalal naa leen ma door a ñëw ci sama sët bi Tambaambalu barke Sëriñ Fallu Tambaambalu woo de te billaay jonga ma lombul tànn ba jafe. Maam Yaasin Tambaambalu woo heure boo ko gisee maam Fatou kër maam Sekk laa ko gis maa ngi ci géer mi su ma ko nee maam waaw yow maam yow tam mu ni maam dinaa la woo école ba liggéey ba kër ga di déggoog sa yaay te dëkk bi jàkkay neen la foo jotu julli réew mi lu fi gone def rek nit ñi dañ ko wax waaye kenn newaguma sa sët ba, kenn newaguma sa sët ba te buñ ma ko waxoon nag bu dee lu jël xuloo ma xuloo boo mënta fajit may mer tay naqaru waaye doom Yàlla na la jig, Yàlla mel ne ndoxum galaas yow jaaxaloo na la jëloon waroo ñu wari wuñu la macha Allah law la.
Dramé gëj naa la gis.
Kon nag dal leen jàmm yaayu daara.
Waaw, tubaarkàlla. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulah. Gannaaw ba nu sante Yàlla muslu ci seytaane, ñu ngi nuyoo di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jiital suñu nuyoo suñu sang bu tedd bii di Astou Dramé. Soxna si ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi lay ziyaar bu baax, ñu ngi lay tatagal, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di la ziyaar, di la balu àq, di la baal, di jéggalu ci guddee bi ndax du sunu sago. Xam nga xaarante jigéen rek moo mel noonu. Waaw, loolu rek moo tax ñu xaw a yéex, waaye ma ànd ak sama yaay soxna Xadi Jóob da baax di kenn ci Kumba Matar di léppam. Wax nga ko léegi bi ñuy nuyoo si moom la Kumba àndal ñu ñëw nuyoo si, waaye lu ñu doxal lu ñu def yëpp dara ump ma ci ndax duñu kenn duñu ñaar, ñett lañu.
Umbante wu ñu dara, macha Allah tubarkalla. Lépp luñ ciy def ak lépp luñ ciy dox rek, yëg naa, fekke naa, macha Allah. Ñooñu nañ ko ba ñetti doomu Penda Naar yi la ñuy wax, muy sama yaay, kee may bàjjanam, macha Allah tubarkalla. Ànd ak Fat Mbeng, Mbeng Mboor, muy bàjjanu Omar, macha Allah tubarkalla kaar. Di njëkkee Kumba Matar, di ku baax, di ku yiw, di ku neex a àndal. Ñu ànd ak Jeyla Jàllo mais macha Allah, moom itam di genn wàll ci kum soxna Kumba. Waaw, ni mbir yi demee ak ni mu tëddee, loolu moo tax ku ne xam na ni ci pandémie la ñu nekk, muy Covid 19. Waaye su fekkonte ni woon du loolu, kon suñuy ñëw laay di ngeen xam ni ñëw nañu fi ñu war a ñëw, waaye ñu war a ñëw it ñëw nañu, macha Allah tubarkalla. Loolu rek a tax ñu def ko lu simple rek, daal di àndandoo ñun ñeent ñëw. Am na ñeneen ñu ñu bëggoon àndal waaye mu xat. Loolu rek moo tax ñun ñii ñu ànd ñëw. Ki ñu yónni nag di ko mat a yónnee, ki ñu yónni, ku mu yónni nga daw, macha Allah. Ki mu ñu yónni it, ci ki mu ñu yónni it, kuñ ca yónni, waxuma la daw sax, waaye da ngay xelu, macha Allah tubarkalla. Ah, ñu ma ñëw nag, sama xel gën a ti dal. Bi ñëwee ci kër gi, ñu fekk fii Sekk dee calo, Sekk Nguraan, Maam Fatou Sekk mu baax mi def katu lu baax, macha Allah tubarkalla. Di la defal nag teraanga, di la defal lu baax, te Masamba du yëg, ma Demba du yëg, boole ko ak sutura, boole ko ak teggin. Asu fekk Asu Touré, toogaay bi rafet na, macha Allah. Saa yu ma daan jël si cotisation, ci sa place laa koy jële si, te bu ma ñëwee fa laay fekk soxna Asu, macha Allah tubarkalla. Ñu kontaan ci lool nag, bég ci lool. Ma daal di fiy fekk nag sama goro, macha Allah, di def lu baax, di dox lu baax, di wax lu baax. Lu la na ñàkku dana ko defar ba mu baax, macha Allah tubarkalla. Seen ñu ngi lay sant di la gërëm ci accueil bi. Waaw, ni nga ñu teeroo rafet na, kontaan nañ ci. Waaw, bég nañ ci lool. Ñu fekk fi nag magum kër, ñu ngi lay ziyaar.
Maa ngi leen delloo.
Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen delloo.
Ñu ngi lay jox sa yéeguwaay.
Jërëjëf.
Di bég si yéen.
Jërëjëf.
Di bég si ñëpp, macha Allah tubarkalla taal. Di bég ci ñii nag, vous comprenez pas wolof.
Adja, Adja. Mojo, Mojo.
Mojo. Mojo. Mojo.
Muy sama mbokk mu baax. Boo xamante ni sama sœur la, sœur de malien.
Ah, wallahi, wallahi. Elle est mignonne.
Ko fi sax tey.
Tubarkalla.
Lu ne indi na ko fi de.
Ba bëgg a dee.
Wallaay ndeysaan.
Ma ne ko lu ne de indi na ko fi, jinjeer yeeg bisaab yeeg.
Wallaay, wallaay ndeysaan.
Guro yeeg tàngal yeeg, moom daal dara jeexu fi, lépp nga mu indi, macha Allah.
Ànd ak xale yi ñu ñëw, ñoom Làkkat lañu.
Ànd ak xale mi.
Wallaay, wallaay.
Jeegaan.
Saluer.
Kee suñu doom la moom it, Fama la tudd.
Kii moom sama doom la. On est venu pour saluer notre fille Yacine.
Ñoom ñëpp.
C'est nous dans nous. C'est nous dans nous. Voilà. C'est nous dans nous. C'est la famille. C'est la famille. C'est la famille. Que Dieu bénisse. Waaw. Waaw, ñuy kontaan lool nag. Waaw, di bég lool. Suñu xel dal lool. Ndax ba ma Kumba ñëwee ba sama kër, ba mu waxtaan seeg man, mook sama yaay ji ñoo ànd ñu ñëw. Ñu toog waxtaan. Ba mu waxtaanee ba ne Astou Dramé, ma ne ko bul àggale sax. Ma ne ko bul sax àggale. Mu ni waaw. Ma ni ko nu mu gën a gaawee gën a baax. Waaw, ndax dugg na Omar, dugg na fu mu war a dugg. Waaw, ndax Astou Dramé kat, non seulement Astou Dramé la, mais sunu sang la. Te ñu am fu ñu ko teg. Te mu teg fa boppam, macha Allah, tubarkàlla. Astou kenn dégg ko ci lu bon, kenn dégg ko ci lu ñaaw, kenn dégg ko ci lu bon, macha Allah. Mu matale lu mu doon lool nag, Dramé Kandji Socé. Ñu di la kontaan daal, dañu kontaan ba xamatuñu lu ñuy wax. Waaw, ndax fa ñu jógee dafa neex, fi ñu ñëw dàq ko. Muy def seeg sotti si, macha Allah, tubarkàlla. Xanaa ma bàyyi sama yaay rek mu sànni si baat. Waaw, bu nu paree, Fatou ak.
Aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyoo di ziyaar, di leen baalu àq, di leen jéggalu ci toogaay bu yàgg bi. Di kontaan rek ci li yaay daara wax rek, ci loolu lay delluwaat.
Mère Sène, ñu ngi laa nuyu.
Wallaay, ñu lay fay Jóob.
Di teg suñ nuyoo ci sa loxo nga jottali ñu ko sanga yu tedd yi toog. Ah, di wax nag ci làmmiñu Kumba Ñang, ni ko yaay daara waxee. Di suma doomi ndey, di suma mag, di suma genn wàll, di suma lépp, macha Allah. Yaay daara mi xam na ci dara. Yàlla boole ñu ci daayira bi. Ci liñ àndee dañ ci war a sant Yàlla bu baax. Sénégal ak Gambie gënoon a jege ñaate. Dëkk nañ fa, ñoom ñëw nañ Sénégal, man dem naa, ñoom ñëw nañ Gambie, man dem naa Sénégal, te Yàlla wonale wuñu fa. Yàlla indi ñu ba Amérique ci ay junne junne kilomètres. Yàlla boole ñu fi, lan la ñu fi boole? Yàlla ak yónnent ba Seexna Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu ak maam Alaaji Maalik a njabootam. Ñu sant Yàlla ci loolu bu baax a baax. Ah, di kontaan. Bañ duggee ci kër gi ba léegi amul dara luñ fi réccu. Xanaa wax alhamdulilahi rabbil alamin. Waa, di wax ne yéex nañ fee dugga. Di kontaan ci teraanga yi, macha Allah. Di kontaan ci yëg yi, di kontaan ci sagoo bi ak faale bi. Parce que geeni golo dafa gudda nag, waaye foo dégga borom yëg. Waaye Omar ba mu fi duggee ba léegi, macha Allah, soxna Astu daf ko def doomam. Jël Omar teg ci kaw, jël Yaasin teg ci suuf. Ñu bég ci lool, kontaan ci lool. Teraanga yu jeexul benn yoon. Teraanga yu jeexul benn yoon. Keroog ba fi soxna Kumba ñëwee, macha Allah, ñu ànd. Macha Allah, teraanga ju dul jeex la fi def. Ak reer yu rek le, macha Allah. Ñu kontaan lool, lool, lool. Soxna Umu Ñang mi nga xam ne mooy yaayi xale Omar, moom itamit wax kàddu yu rafet démb ba oo ma téléphone, yóbbante ma ne naa wax Yaasin ne moom mooy yaayi Yaasin, moom du yaayi Omar. Soxna Kumba Ñang ne moom mooy yaayi Yaasin, du yaayi Omar. Omar jébbal nañ ko soxna Astu. Ñu kontaan ci loolu bu baax, ci teraanga yi. Mu ne moom ba mu jógee Sénégal ñëw fii agsi, mu ne Yaasin saay bu Omar ñëwee seet si ko, ndax Yaasin tànkaam guddut. Saay bu ñëwee seet si ko, Yaasin dina umba reer bu bari, te bu neexoon yaayam du ci dem. Reer bu bari, mu ne semaine bu jot Yaasin dina tooga reer, su fi Omar ñëwee mu umba ko jox ko Omar mu yóbbu ko, du moom tànkaam. Mais ñu ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaanal. Comme nag macha Allah ñu àndaa soxna Jeyla Jàllo mii, moom it dem di genn wàlli Kumba Ñang di doomi ndeyam. Adja Fat Mbenga mii, kenn ku nekk xam na ne mooy njëkkee Kumba Ñang, ndax moom moo Njaay Baro ndem si Yàlla si jëkkëri Kumba Ñang ñoo bokkan, seen ñaari maama bokkan ndey ak baay. Waaw, moom nag mu ne moom it comme jëkkër ji moo yar Omar, du def dara te jiitalu ci soxna Fat Mbenga. Looloo ñu tax a tardé, liggéeykaayam la nekkoon ca Coney Island. Dañ taxaw ci soppee bi xaar ko ba sonna, dafa mujjee wàcc jël Uber. Mu ñu xaar ba sonna, mënuñoo xaar ak Uber bi. Mu ñu ñëw jiitu si ko, mu wàccaat jëlaat taxi.
Waaye rafet na.
Loolu moo tax ñu tardé, ñu ngi see jégalu bu baax, di leen ziyaare, di leen baalu àq, di jégalu ci kàddu yu gudda yi. Waaye bég rek moo ko waral.
Wallaahi, wallaahi.
Guddul sax.
Jërëjëf.
Man ko guddul Fatou Mbengue lu baax lu ne am na
sax, ci ñun paaka ñaari boor la ñu nag. Dañuy mën ci bee, mën ci bii. Macha Allah, tubaarkàlla. Waaw. Ndax bu dul woon li ñu yónni, ñuy genn wàllu Kumba, tey bu ñuy indil Yaasin war ko dañuy ñëw toog. Waaw, dañuy ñëw toog Dramé, dañuy ñëw toog. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin bi nga xamante ni Yàlla def na nag mu féete ci ñun. Ñu di ci kontaan loolu, di ci bég. Jeyla, loo ciy sànni?
May jégalu rek, yaay daara mii di suñ mag, di suñ lépp. Keroog bi soxna Kumba jógee fii, daf ma ne: "Hadi Jóob," ma ne: "Naam." Bu ñoo ñëw dak waxuñ yaay daara de, ma ne: "Waaw." Mu ne ma: "Waaye bu ñoo paree dañoo bugg suñu yëpp ànd ba ca yaay daara." Mbooleem teraanga juñ fi indi, dañ dem ba toog néeg yaay daara, waxtaanee ko fa, ànd ak moom ak soxna su baax sele ak soxna Faat Mbeng. Lépp néeg yaay daara lañ ko lal, macha Allah, muy suñ yaay, di suñ mag, di suñ lépp. Te luñ ci wax rek mu yokka ci dina rafet. Ñu ngi ko gërëm bu baax, di ko sant, di ko ñaan.
Wallaahi,
loolu la wax de. Ma ne ko man yaa ma wonalee Astu Touré. Keroog bañ demee di waxtaan ak moom Astu Dramé, ma ne ko yaa ma wonalee moom keroog ca zawiya ba.
Waaw, waaw.
Macha Allah. Macha Allah. Jërëjëf, kontaan nañ bu baax, maa ngi jégalu ci kàddu yu gudda yi.
Ah, nii noonu la.
Lu baax day gudd.
Nga ni ko noonu la, mbéy nga ko. Bàjjen, bàjjen baa
ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Di jéggalu nag tardement bi. Coney Island laa jóge, dafa xaw a xëcc. Wante li ma waroon wax yëpp sax, yaay daara wax na ko ak Adja Khady Diop. Di kontaan rek, ndax bi ma ko Kumba waxee dama si am lu ma neex, kontaan si lool.
Ndax Kumba Njaay Baro gaañuwul rek mu fàtte ñu.
Dëgg la.
Ndax aji Xusate Njaay mi jur Njaay Baro ak maam Yaasin Mbay mi ma jur, Penda Kamara ak Sooda Kamara ñoo bokk ndey ak baay. Sooda moo jur Xusate Njaay, Penda moo jur maam Yaasin Mbay mi ma jur. Xusate jur Njaay Baro, maam Yaasin jur ma. Mu nekk benn maam, ñoo bokk benn benn maam. Suñu maam yee bokk ndey ak baay. Njaay Baro Yàlla xëy weddi. Kumba mënoon na wuti yeneen njëkke, mais Kumba toujours mi ngi may seet, mi ngi may nemmiku, mi ngi waxtaan ak man. Xam na li ma bokkoon ak Njaay Baro, mënoon na ni Njaay Baro dee na rek mu fàtte lépp.
Yàlla tere.
Mais tey jii la gën a beesal. Kumba day sëy bay sëy ak ki si biir suuf. Dama koy ñaanal sëy bii ñu ñëw di ko dox si fii, Yàlla na si Yàlla def barke. Yàlla na ñu dund ba ñu ñëw fi di làng si waat ngénte, incha Allah. Yàlla mën na ko, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Ñu dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, ñaan Yàlla eggalee alhamdulilahi rabbil alamin. Kontaan nañ bi ñu ñëwee ba fekk fii Astu Dramé. Astu Dramé mi miin naa ko, miinuma ko noonu trop, ndax xëy na miin naa ko ci toole laa ko miine woon. Maam Fat Seck moom itam miin naa ko, ndax li ñu boole mooy saa yu événement amee jox na ma sama cër. Saa yu ma ko gisee mi ngi may yàkkali ko, te loolu yëpp mënoon na ko see bañ a fekk. Loolu yëpp mënoon na ko see bañ a fekk. Wante nag bi ñu ñëwee fekk leen fi, suñu xel dafa dal. Ñu ëtt nag fekk fi suñu yaay mère Sène, ñu ngi def seeg sotti si daal. Yàlla nañu mottali lépp sago. Nañu mottali lépp sago ci daraja Yonent bu tedd.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Adja Khady Diop nag sama jabaru càmmiñ la. Aziz bi may wër mun ma soxna Fatou ñu ngi jéggalu de, ñu ngi si biir, yéegal yéegal. Ki yaay daara nag moom sama genn wàll la moom. Moom sama genn wàll la moom, aw ma dara lu ma koy wax lu dul ñaan Yàlla rek seytaane bañ a am place. Loolu lay ñaan Yàlla sama digganteeg moom. Adja Jeyla ñoo bokk suñu daayira Maam Fa Wade Wele, ñu fay doxal lu rafet, ñu fa doxal lu baax. Vraiment awma dara lu may reproché kenn daal ci ñun ñii toog fii. Adja Kumba yónni ñu, yónni na ñu jara yónni, yónni na ay genn wàllam, yónni na man mii di njëkki, di njëkkeem. Moo tax ñu sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Yàlla Yàlla nañu mottalee suñu sago.
Gayla.
Ñu naan asalaamaaleykum rek, ne alhamdulilah rek, ngeen mottali rek. Mbir mi yegg na ba noppi. Li ngeen wax yëpp nañ ko jàppe ci noonu rek, sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah.
Ak kóllëre, bëgg bokkam. Ndax li may wax rek, lu yàgg dëgg la. Ñuy sama njaboot nag, ma bokk ko ñëpp nag. Waaye sama maam ne tegale bu jubee ndab lu jëkk laa jub. Ndax lu romb 20 at bay dugg 23 at, ñeent du tey. Ma ne ko lu romb 23 at bay dugg ñeent du tey.
Bu fekkee.
Te ba nëga ni rek fiñ ma tegoon fa lañu ma teg. Dolli ko ci loolu nga wax léegi rek. Nit su amee ngor, am diine, am kóllëre, mu am da lay téye.
Maa la wax loolu, wallaay seen.
Te ñàkk fekke du tax a umpalente. Ndax Astu mi bi Yàlla dogalee li ko fi jëlee ku ne xam na ko. Fulla ak fayda ak kilifa bu baax. Taawu ko yor ko. Te dara umpu la ci. Ndaxte suñu loxo yi rek mosu koo génn.
Wallaahi.
20 at ak nangam mosu koo génn.
Wallaay, wallaay.
Ba kilifa gu baax boobu ñëw jël ko.
Bu ko jël nag da ko war a jël ndax doomu kilifa la ci ndey ak baay.
Maa la wax loolu.
Sunu borom bu dee ba xàcc. Sunu sangu baax bi ñëw.
Jeex na tàkk.
Jëlaat. Loolu la Yàlla dogal. Yaakaar naa ne. Billaay xar du jur mukk gaynde.
Déedéet.
Gaynde gaynde rek lay doon.
Lay mën a doon.
Kon nag su maam toogee lu mu nit tële tële wax dina sànni ay kàddu ci rakkam ji.
Incha Allah. Incha Allah. Sekk dee calo.
Loolu ñu naa passe la parole daal.
Ah.
Parole baa ngoog.
Li ñu wax kat yaayu daara xaw ma asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp.
Waaleykum salaam.
Di ziyaare soxna yaayu daara, soxna Xadi Jóob Dabaax,
Ñu ngi la koy delloo bu wér. Fat Mbengue.
soxna Fan Mbeng ak soxna Jayla.
Ak Jeyla.
Di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare. Di kontaan ci seen ñëw, wax dëgg Yàlla li ngeen wax moom kenn amatul sax loo ciy teg.
Wallaay ndeysaan.
Waaye Astu moom dafay suñu nit di doomu ndey ci Nabou Seck.
Wallaay ndeysaan.
Kon tey bu fi Nabou nekkoon kenn du ko fi jiitu.
Kenn du ko fi jiitu. Billaahi wallaahi.
Boole ci maam Yaasin mii di suñu doom, amul xarit, moom gar mi rek kay xaritam.
Wallaay ndeysaan.
Kër gi démb ba Njaay lay jóge ci kër gar mi, def na fa un mois. Maam Yaasin bu génnee kër yaayam kër Nabou la ñëw.
Wallaay ndeysaan.
Kon tey buñ fi taxawee rek cër yi ñu fi indi dafa bari. Astu mi boole si maak moom ñu bokk benn maam te xamuñu ko.
Wallaay ndeysaan.
Bërki démb bi ko géwélam bi takkee taggaatee mu yónnee ma kaset bi, damaa jaaxle.
Xoolal lii rek.
Ma ne ko, mu ne ma maam yàgg naa la wax ñoo bokk de,
Wallaahi. Bokk lañu
Wallaay ndeysaan.
waaye yow dooma woon kii. Ma ne ko man kay li kaset bi wax man sama yaram bi dafay daw.
Wallaay ndeysaan.
Ñu daal Astu ndekete ñoo bokk benn maam.
Sekk
benn maam wallaay.
Xam nga muy ànd bu rafet. Ah, kon loolu moom tey su luy amee, ah, foog ñu taxaw fi. Astu Touré mii di suñu rakk di doomu ndey Astu Dramé, ah, lépp ñoo ko ànd.
Wallaahi wallaahi Touré. Waaw waaw.
Ayta Ndoy mii di magam naka si noonu nga Faama Wàdd mii di suñu rakk.
Wallaay ndeysaan.
Kon daal bis bi dëgg Yàlla rafet na, mais seen di suñu yaay. Kon kàddu yi ngeen yëkkati ñun amuñ sax luñ ci war a tegaat moom, lu dul sant Yàlla rek.
Wallaay ndeysaan.
Waaw waaw, Asta mi tam di ku baax, di xaritu Astu Dramé, di doomu ndeyam Madu.
Waaw Modou waaw.
Waaw, moom ñëpp ak xale yi mu àndal mu bokkal di liggéey.
Waaw.
Waa kay ba Ayta.
Léegi nañ jox ak ay kàddu Ayta mi yaay daara mi nu dénk sama mbokk moomu.
La bayka.
Loolu moom il faut que ma animé ci.
Ah, maa ngi nuyu ñëpp. Leen sant, rafetlu naa wax ji yëpp, macha Allah, kontaan naa torop ndax Asu sama rakk la.
Kay delloo.
Baax fay bëgg a dee, moo tax bi ma nee nañ dem teguma ci sax baat ndax man New York xam nga dëkkuma fi woon sax, waaye ñu bëri xamuñu ma, du ma génn, moom xam na loolu sax.
Wallaay ndeysaan.
Mais dama nekk bésu Astou Dramé bu la woowee lu ma jàpp-jàpp dinaa bàyyi ñëw ngir Yàlla ak moom mii.
Wallaay.
Dama koy wax si ndax yéen a dëkk. Ku ma respecté la Astou Touré mii. Daf ma bëgg ba ragal ma, ñëpp a ko xam.
Moom mooy ca jàng yi moom lay jox Modou Jaw.
Wallaahi wallaay.
Daf ma bëgg ba daf ma ragal, lu ma neex neex na ko, lu ma neexul neexu ko.
Wallaay.
Wallaay wallaay.
Moo tax ma ne lu ma manti def dinaa ñëw topp ko ndax jëmmam ji.
Wallaay ndeysaan.
Ku ma respecté la, ñëpp xam na, ñëpp xam loolu ne ku respecté magam la.
Wallaahi.
Du ko réccu de.
Respecté na ma. Avant muy ñëw Amérique lu mu liggéey man la koy jox toog. Billaahi, moo tax lu baax rek lay am.
Wallaahi. Wallaay ndeysaan.
Lu mu liggéey man la koy jox, bu ma meree sax mu ne bankati na, bu banquee lii lay di dikkali jël xaar ba mu liggéey jox ma.
Wallaay ndeysaan, du ko réccu de.
Kii moom dama koy bàyyi ak Yàlla rek.
Taaw mooy ndey.
Waaw, ba dëgg Yàlla ku baax a ngi nii, baax na torop torop, lu mu liggéey ay mbokkam la ko jox toog.
Wallaay ndeysaan, du ko réccu de.
Dama koy ñaanal Yàlla fay ko si njabootam.
Amiin yaa
Maam Yaasin mi itam sëyam bi Yàlla def si barke, kenn bañ cee réccu dara dara dara, Yàlla bu si kenn réccu dara, Yàlla na Yàlla defar yépp.
amiin yaa rabbi.
Macha Allah, kontaan naa moom.
Ma ne ko dëgg la madame Diop, yow lan dénk borom kuul satu Ibra diggan tanoor awa sere diggan tanoor gile mi dee sere gile kumba maajoor maram ngal gu sa kër maam. Li ma wax léegi rek, xar du jur gaynde. Seen maam yaa nga quartier lébu, ngeen di lébu piir di gër mi. Seen kër maam yi weccanteeg sama kër maam ay turandoo. Nee naa la léegi aji binte jéena nga sunu kër, aji ñoxor ndiira nga sunu kër, aji faatu ndiira nga sunu kër, aji astu ndiira nga sunu kër. Kon yow Guèye Ndiora, li nga wax dëgg la ci yow. Xam nga lu neexal parole bi, li nga wax Astou Touré. Astou nag doom bu jigéen jàngaani woon ndeyam ay daaraam. Loolu nga ko yara yaag sa yaay ci loolu la nekk. Ay waay déedéet, bu leen ma yëngal waay, déedéet yëngu laay bañ. Ma ne ko bu leen ma yëngal, yëngu laay bañ. Kon macha Allah ñu dénk la nag rek sa kuur boobu nga xam ne lépp ñun kuur lañ ko moome. Bu ñu reyee xar yi, der ya ak boggal ya ak gàncax ba kuural yi ñibbi suñu kër. Ibra diggantanoor awa seer diggantanoor gile mi dee sere gile ko ba maajoor maram gaal ko seen kër maam.
Lii moom moo dina ci def dara.
Waaw Moodu wallaahi. Macha Allah lël ba jaraaf mu def sama noppi waa kër ci la sama borom kër bokk gën caa nekk xale am 8 at. Lu nu am rek ci yéen lañ ko am. Damay ñëw nag ci Astou Touré séeri As lébu piir bi. Astou Touré loo réer ci juddum nit xool ko ci jikkoom, soo ko ci xoolee gis ko. Macha Allah sama cat ak sama catu morom li ma nan lay ak fii ci réew mi, waaye la te boo ni ceebu mbootaay. Bu wax ji baree du yow, waaye bu jëf ji baree yow la. Su teraanga ji baree yow la. Sonaloo ma Sàmba te sonaloo ma Demba. Séeri a sama waa ji ma bëggal boppam. Dala naan meer seen ndax seeti nga ko. Bi sama yaay gaañoo da koo taxaw ni ko doo jaali kenn te jaali ji woo meer seen. Moo ma bëggal boppam waaye der mooy xeeñ. Ndax sunu maam yi rek bokk dëkk sañ quartier Lébu. Wëlbati ko waat sañcaat Medina. Weccente ay tur ak i sant. Kon parole bi bala maa waxaat ci Astou Dramé dara dañ la koy jox. Ndax maam Yaasin mi yaay ndeyam. Yaay ndeyam nag te koy ndeyam mu jël. Ne abob juddu abob taar koy ndeyam mu jël. Koy ndeyam mu jël. Na aboo juddu te abob taar koy ndeyam mu jël. Masalla. Ay ca dem. Astou Touré. Jërëjëf. Sa digg Astou Touré, sa digg xeex bi la lay bañ a wax ci caméra bi rek moom. Seex Yàlla lañu de.
Waaw, li ma waroon a wax yëpp wax ngeen ko kay.
Waxal nañ la. Xanaa nga ni ko Astou sama njëkke la, sama xarit la rek.
Billaay dañoo yàgg de. Wax dëgg Yàlla.
Wallaay yàgg dëgg la.
Dañoo yàgg man ak moom, wax dëgg Yàlla. Lépp moom la. Moom ma tette di ma tette di ma tette ba ma yegg si fii. Lépp moom la. Bi ma ñëwee salaamaaleykum si dëkk bi, dañ ma jël teg ma si loxoy Xadi Njaay Brooklyn, ma fekk ko fa moom mii nekk xale. Moom may tette di ma wax defal lii defal lële. Bu ma nekkee en état maak moom ba doom juddu. Wax dëgg Yàlla. Fu ne jaar naa fa ak moom, fu ne fekk na ma fa. Sànq nee na ma gis nga fii laa dëkk. Chaque jour noonu laay def ba ñëw sa kër. Te xamoo lu may def ba yegg si. Wax dëgg Yàlla. Moom daal ba pare ma def ko maroom, lu ma neex laa koy wax, lu ma ko wax neex na ko. Lu ma ko wax neex na ko. Mënuma ko fay, Yàlla moom laa koy bàyyee. Lii nga xam ne nii sëy bii nga xam ne moom la ñuy ñëw takk. Yàlla na ci Yàlla def barke, Yàlla def ci njaboot. Bu mu ñëwee wax ma ko keroog, dama ne ko Astou Dramé hasard amul. Mu ne ma ah, ma ne ko Taakumba sama première cadeau moo ma ko indil Sénégal. Ma ànd ak sama sœur bi dem ba Tëngéej jëli ko seen kër. Mu ne ma danga may, ma ne ko billaahi. Ma ne ko moom lañ ko jox mu indil ma ko Sénégal. Ma ne ko hasard amul, xoolal li Yàlla di def.
Xoolal lii rek. Lii man lii. Lii bu ko waxuloon ku koy xam.
Kenn.
Wax ji dafa baax, da ngeen di jàng wax. Loolu laay wax xale yi, foo ngeen jàng wax.
Parce que am na sew sew yoo xam ne yi neex ci biir.
ci biir,
Billaay. Wax dëgg Yàlla. Kontaan nañ trop.
Léegi nag damay jox mu yeggale. Xam nga li nga fi wax, mën naa la am na lu ma ci xam. Ndax dama lay ànd bu ëppee 20 at ak nangam. Xale yi fab ma teg ci seen kanam may seen yaay. Dama ne bu ma neexee tàllal sama loxo ni ku ne ku am samay doom rek. Merci ñi tax fii ci Amérique. Ndax ñii ba may ñëw ci seeni loxo dañ di ay xale yu ndaw. Ñu nekk ci diggante boobu muy 111. Jàpp ko ci Anta Amar ak ñoom day jëng ak Binta Caam, Maam Fatou mi. Tubarkalla masàllaa. Tubarkalla jàpp ko ci aji ñoom ñëpp ñu ay jeeg yu ndaw yu door a agsi. Di dëkk ak sëñ Moustapha Diop mii tey. Seen jëkkër ñi ci bari di liggéeyi guddi. Ak Astou Dramé da ngay jéggi tëri ñëw këram.
Su guddee ñu bokk dajaloo di yeddante, di waxtaanante, di digalante lu baax. Moo tax su ne carfal kàddu jëme ko ci ñoom, ñoom ñëpp mën naa leen seede. Xamuñu dul waxtaan, foree def teraanga. Nate wunu ni ceebu mbootaay. Dara lu ñaaw bokkuñu ci, amuñu ca palaas. Sëy nag mu jeex, sunu borom indi la ne loolu sunu borom bindoon la. Waaye ku ci bon amu ci. Ba nëgën tey ñuy gis seeni doom ak a gis seeni sët, ñoom Anta ngi gis ay sët ak ñeneen. Kon loolu yaakaar naa ne Jóob, alhamdulilah rabbil alamin, moo la war. Maam Yaasin mii nag du sunu doom ñëw fii ci dëkk bi. Yaayam yoon yëkkati ko, mu ne ñokke jóg di dem. Bàyyi fi xale bu toll nii. Waaw. Man ta ñàkk de. Maam Yaasin, gërmi nga, gërmi piir nga. Alburi Penda ñeme rek ay sa maam. Tubarkalla masala, ki ne piir la ñuy wooye sa maam, waaye Astu mii la ñuy wooye sa yaay. Serigne Dramé la ñuy wooye baayam. Waaye nag yaa dugg Jolof. Alburi Penda ñeemi ci ngënd mi ci ngënale saa buri mee ngi xamul ay na njóob giri buri jëlee nag la sàmb buri jëlee ku la dégg buri moromam. Suñuy wax Njaajaan Njaay, Alburi Penda ñeeme sa maama tax. Dereti gër mi ci ceewa tax xamoo lu ñaaw. Sama sët bi du def lu ñaaw. Sama sët bi du wax lu ñaaw. Sama sët bi ku baax rek la doon xaar ba ku baax ñëw yaay daal. Sama ñaari sët a daje. Waaye sama yaram dafa daw lingeer bi. Suñuy wax sa ja ca Njaajaan Njaay sa maama tax. Alburi Penda ñeme mi ci ngën mi ci ngënale saa buri méngi xamul ay na ñoom. Giri buri jëleen ndax sàmba buri jëleen. Njaajaan Njaay leyti. Siiri Gay ma saar sa maam, ndaxte Gay ma saar, ma saar aram njawar bu tufa naan nga géej la des. Fañ la làmb nga wëndeelu. Sama sët bi ni dégg di du xaar. Aka gore, fooy woo sa bopp de. Barke Sëriñ Fallu. Asum kontaan, damaa kontaan ba xaw fu ma ne. Ndax maam yaa sami de xale rek. Yaayam ba ko fi at yu néew. Mu toog ba nëgë ni te kenn xàmmewu ko. École ba, kër ga ndeyam yii ak gërmi suñu doom jooju nga xam ne moom it kera ba nu ko joxee Nabou Seck, da toog ba Yàlla ñëw, jëkkër ñëw, mu toog ba nëgë ni fañ ko teg man fa teg Nabou Seck, yal na Yàlla seddalee xam borom ngura. Cheikh Mbaye Seck bàyyi ma ca àjjana. Sama yaram a daw, sama xol a fees, mënumaa bañ a dugal loolu. Astou Touré, lu yàgg dëgg la. Waaye nag bi Astou Dramé dellu subaatee ci réew mi, mënoon ngaa doxee na neen. Yaag maam Fatou mi toog. Maam Fatou ñoo bokk menn maam, maa ngi kaset bi. Li may wax lépp dara du ko dindi ndax kaset laa yor. Fatou ma ñu la dippee, ma gënu ko. Kon njaboot doxewul ko. Seen ànd bi yal na ko sama borom gën a sax. Maam ay waay. Nee na daal ko wax fayu. Alhamdulilah, yal na teraanga yokku. Léegi nag damaa bëgg a ñëw ci sunu mbokki malien yi. Ay waay, maam, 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 sa ndey yi def nañu lépp, mënoon ngaa daa yee yee. Waaye nag koo dem kër maamam mu wëndeelu. Nijaay Amadou Samba ma ko daan wax, nee na koo tudd seen kër mu gestu.
Nous, On l'a fait tout, mais elle rit seulement.
wallaahi. Jeex na.
Wallahi,
wallahi. Kàddu yooyu rek sa xel ak sa bébé.
Tu sais, respect là, ça vient à toi-même. Après, les enfants te donnent.
Wallahi.
Voilà, c'est pour cela on est là aujourd'hui.
Wallahi.
C'est pas travail, on est même. Mali, Sénégal, Burkina, c'est la famille.
C'est une famille C'est la famille.
Voilà, c'est pas travail que moi je vois, quoi. Quelqu'un qui t'a fait même un jour, tu ne peux pas la payer en plus forte raison des années. Vous êtes le même, quoi. Vraiment, vous êtes le même.
Merci beaucoup.
C'est elle qu'on doit la saluer.
Wallahi.
On souhaite que Dieu nous montre la fin de ce mariage-là.
Mariage. Inch'Allah. Wallahi. Merci beaucoup.
Voilà, c'est ça qu'on peut dire.
Wallahi.
Elle est très gentille.
Wallahi,
moi-même, je la fatigue. Je ris, je fais tout, mais elle s'en fout.
Wallahi, wallahi, merci beaucoup. Merci beaucoup.
Nous tous là.
Wallahi.
Si je viens là-bas 2 jours, 5 jours, elle m'a pas vu. Quelqu'un, Tu es où?
wallahi.
Il faut laisser, viens, je vais te voir.
Wallahi.
Wallahi, elle est bien.
Merci beaucoup. Mu ngoog. Ajata Faama yow itam.
Léegi nag après nañu daal di delloo nag kàddu gi yaay daal. Ay
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Maam Fatou mii laa fi am ci Amérique gi yëpp. Ndax moo fi sama cousine. Waaye gannaaw Maam Fatou, Astou Dramé mii laa fi am. Ndax damay ñëw mu boole ma ak moom. Wax dëgg Yàlla ne ma am naa sama benn kii bu nekk, xarit bu nekk Brooklyn, soo demee del dem ci moom di waxtaan ak moom. Mais macha Allah, loolu laa koy wax. Léegi ci kaw rek loolu laa koy wax, Astou Touré day ree ba sonn. Damay ko yeba yeba yeb, macha Allah daal. Damay ñaanal daal Yaasin mii muy dugg na ci dugg bisimilahi rahmaani rahim. Ca seey fa comme la ñuy wax, na fa seey. Yàlla na yéex ba muuru jëkkëram wala jëkkëram suul ko ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla doon ci sëy yi gën ci sëy yi ci daraja ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen jéggal ma rek. Jërëjëf.
Ñu dund nag ba di ko defal sama Babacar Sadiq mii nga xam ne maa ko ba may ngénte kii naan bul solu bul summi ko sa jikko ji soloon na ma. Léegi nag nee na ma ndax am nga beneen bu bees, man ko waaw, wax naa ko léegi. Ma ne ko maa ko ngénte keroog tubaarkàlla, ndeyam def lu ne, baayam def lu ne, Yàlla na du ba fi wàcceel soxna ci barke Yonent bi, mooy góoru maam Yaasin. Waaw, yoon ni yoon Astou Dramé, Babacar. Astou Dramé la ñu bëgg mu jël kàddu. Sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant ñaari waajuram, sànni ay kàddu yu ngërëm. Fii nag li yaay daara waxoon rek laa bëgg a wax. Ñi bëggoon a ñëw bari nañu. Waaye nii ngeen ko bëggee defee ko nii, noonu lañ ko defee nii. Ñii ñoo dend ak moom fii, nekk ak moom di bokkam, di ñu baax, teraanga bu ne ñu indi ko fi. Mooy seeni tànk di wone seen cofeel. Kii mooy léppam. Astou Touré, dégg nga ko wax feeñ ku jëf feeñ. Dégg nga sama goro li mu wax, ku wax feeñ ku jëf feeñ. May xam nga ni comme yaay laa, maam mënta bañ a ñàkk. Waaye yal na nu dund ba yegg ci defar dindi. So boobaa kenn ku ne say bokk dina daje. Macha Allah, bu yeggalee sunu sago, sëy bi nekk benn, Yàlla jubal bàyyi ko foofu. Sëy bi nekk benn, sunu borom Yàlla def ci njabootu barke, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Makka ak Madina. Astou nag moom mënta bañ a sànni ay kàddu, kon nag Astou yow la ñuy déglu.
Maa ngi nuyu te di ziar ñi fi toog. Ah, man de xaw ma sax lu may wax parce que samay kilifa wax nañu ba pare. Ndaxte daal man xam naa li Yàlla moom comme li mu wax rek ni soo santul Yàlla doo sant ni, soo santul ni doo sant Yàlla. Waaye man li ngeen doon, li ma waroon a wax yëpp wax nañ ko. Xanaa ma wax ci tuuti rek, ndax comme woykat ba dafa wax ni yaa ñu saf, yaa fi war a wax, mu la tax a wax loo xam ne xamoo ko, te bëgguma di wax di yokk. Waaye dama koy delloo rek li Serigne Cheikh waxoon rek, lu am rafet su amul woon ñaaw. Te waa te rafet na ba pare. Ndax man tey moom damaa kontaan trop ba mënuma sax wax. Yàlla daal xam naa lu jot mu def. Te xam naa ne mi ngi soog a jot, moo tax Yàlla def ko. Ndaxte maam Yaasin Yàlla def na ku nekk bëggoon na ko, mais tey fii la ko Yàlla jaarale. Te Yàlla suñu borom bi dafa def ne ma ñëw fi depuis 95, Yàlla boole ma ak Astou Touré mii laay njëkk a wax. Ñu nekk fi, ñu ñëw fi ay xale yu ndaw, mais Yàlla suñu borom bi moo ñu boole. Te dama daan dégg Serigne Moustapha ni ay nit suñu àndee seen ànd dëgër, booba Yàlla mu ko bind ca aras. Ma xam ni kon ndax ànd boo xamante ni li ngeen di ànd ci kanam moom ngeen di ànd ci gannaaw, li ngeen di waxante ci kanam loolu la ci te loolu moo jafe. Ba heure bi defe naa kon Yàlla suñu borom bi suñu ànd mën ko bind ci aras. Mu wëlbatiku ci maam Fatou muy sama mbokk yàgg, booba ñëwagul sax États-Unis, di ànd ak samay rakk. Samay rakk yooyu ma bokk ak ñoom baay, mu waa kër Saalum Dramé. Maam bi mu ñëwee fii mu seetee Nabu ba pare sama kër la ñëw seet si ma. Ndax boobu xamul sax lu ñu bokk, bu ñu xamee lu ñu bokk yàggul. Musuñoo waxante lu bon, musuñoo waxante lu ñaaw, musuñoo waxante lu ñaaw. Li nekk seen xol moo nekk ci man. Su fekkoon dara ñaaw na kon dinaa mës a dégg lu bon lu ñu ma wax, wala ñoom ñu mës a dégg lu bon lu ma leen wax, waaye dara ñaawu si.
Astou Touré nag moom dañoo ànd ànd boo xam ne suñu waa kër, seen waa kër sax dañ maa gën a bëgg sax ko moom, loolu laa gis bu ne. Magam mi ngi nii Ayta demul dikkul. Ayta yàqul dara suma ànd ak moom. Bés bu nekk da koy gën a dëgëral, jëkkëram moo ma gën a bëgg ci loolu laa koy wax. Këram ak sama kër benn la. Tey lu rafet rek lay bëgg a dégg si man. Su ma amee naqar sax day jaxasoo. Te loolu seet naa ko ci moom du benn du ñaar. Mënoon nañoo bokk bi ñu fiy ñëw rek salon, parce que am na ñu ma bokkaloon ñu dem ma dem. Mais moom sama ànd ak moom nga xam naa ni Yàlla dëgg la, parce que lu ñaaw mosu see am. Mère Sène moom dama koy jéllale parce que bëgguma di guddal ndax gan yaa ngi fi. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ku am gan mooy sa sang. Te yéen ñii yéenay sama sang tey. Rawatina nag ñu bokk dëkk bi, ñu seq lu rafet kese, ngeen ànd koog man. Mère Daara mii dama ko daan wax ni ko dafa nuroog sama yaay. Waaw, loolu la ma ko daan, dafa nuroog suñu waa kër. Yàgg na loolu. Loolu wax dëgg Yàlla musuma seq ak ñoom lu rafet kese kese kese. Ba ñuy baw ak teraanga kese ak jàmm. Xaw ma ni woon sax lu mel ni tey dina mus a am. Yàlla rek moo xam. Ma ànd koog nag sama yaay muy mère Sène. Mère Sène ba mu fi ñëwee ba léegi si, maa ngi moom ñu bokkoon sax liggéey, maa ngi mère Sène. Mais mère Sène dafa maa bëggoon ba mu wëlbatiku. Ma ko waxee sama yaay nga ba léegi si loolu mosu koo wàññi. Mu bëgg ma te Yàlla tax, yamalewu maa ngi woon ak dara nag. Booba xamul sax fu ma bokk, xamul dara ci man. Mais dafa ma bëggoon rek. Muy nekk mère bu baax boo xamante ni lu daan lëj ci xale yi dana ko lijjanti te mosuñoo jaxase. Te boobu foofu ñu nekkoon noonu doyoon na waar, doyoon waar boo xam ni ñun ñëpp ñun moom la ñuy waxal. Xam nga loolu tam ñun ñëpp mat nañu presque lu mat 40 personnes. Lu am mère Sène, mère Sène, mère Sène ndeysaan tey bu bëgg di dana arrangé yëpp ba mu nekkaat si jàmm. Te kenn mosu ko cee taaj, te loolu yombul. Ndaxte fii dafa doy waar. Waaw, kenn mosu ko see taaj. Man daal bëgguma guddal, wax dëgg Yàlla, ñi ma àndal ay gor, ay jullit laa àndal. Booba yàgg na luy dem ay fanweeri at. Du benn fan. Te mënoon nañoo ànd ak man mère Daara. Ñuy lu wax lu ne ci téléphone bi. Su ma gisanteeg ñoom ci nit ñi ñu may daw. Defuñu ko. Ni ñu àndeek man ci téléphone noonu la ñuy àndeek man ci nit ñi. Te mënoon nañ moi di nëbbu wala ñuy ànd ragal féete. Loolu yëpp defuñu ko. Man jub laa xam ci ma, parce que man jikkoy saraxu la ji daf ma xaw a jàpp ci côté boobu. Su ma amee ànd ak yow ngay am tuuru tricherie, man jaral na ma ma daal di dem toog. Ma bàyyi la. Man damay ànd ak yow si jub rek. Li nekk sama xol loolu laa lay jox. Loo xam ne man noonu laa mel. Loo xam aw ma temps. Waaw, danaa la bëgg te Yàlla tax, naa ànd ak yow te Yàlla tax. Soo amee nag lenn lenn loo xamante ni la Yàlla xam doy na, man duma am temps, damay dootuma déggati. Mais ñoom ànduma ak ñoom si loolu. Dañ maa bëgg te Yàlla tax. Wax dëgg Yàlla mënuma leen fay. May sargal nag suñu gan yi. Wax dëgg Yàlla li ngeen def tey kontaan naa trop. Parce que yéen ñii ñëw nii samay kilifa rek ngeen. Parce que nit moom su la magee benn fan sax sa kilifa lay mën a doon. Soo ma woowoon téléphone sax wax ak man, parce que benn lañu sax, wóor na Yàlla mën nañoo ñëw wala ñu ànd ak suñu yaay. Waaye da ngeen def rek li ngeen xamante ni xëy na fekk si ma, ma nekk loo xam kaw xamante ni wax dëgg Yàlla seen rakk laa, seen lépp laa, du tey. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di sant nag sama sœur bee muy Asta. Mu ànd xale yi. Asta dafa nekk koo xam ne mënoon na wax ne malien laa. Mais man dama fi dëkk si fii, bi ma ñëwee ma wéet. Maam Yaasin daan ni ma, ma ne dinaa génn doxantu fii. Boobu may dem ba ci Astou Touré mu sori, ma ne Astou Touré du ma fa demati, dafa sori. Léegi mais naa xool fii ñoo xamante ni dégg nga ñoom ñoo fi nekk. Su ma demee am fee ci sama 4 heures de temps ci mag ñi, suñu wëlbatikoo, su ko defee ma wut fu ma dem. Et am na kii de wàññi.
Fay.
Aha.
Ok.
Ba ci yàgg su ma amee sama nit ñaa ngi saqat. Dafa am lu ñu teg xanaa, maam Yaasin.
Xam naa boo demee bool yee bënn wala dara.
Su ma amee ci mag ñi 4 heures de temps, su ma ñëwee du ma def dara. Ma ne naa doxantu, su ko defee ma xool fu may nekk. Far Yàlla def, far Yàlla def ma dox ba fii rek ci koñ bi, daal di koy jox sama numéro. Daal ni ko su fekkee ni da ngeen di busy, moo gën may toog si kër gi ngeen woo. Mais keroog ma duggee ca salon boobu ba léegi si, keroog la ma jàpp ba suñu yoon Yàlla.
Wallaay wallaay, yow da nga neex a jàpp.
Keroog la ma jàpp ni ma yow suñu mbokk nga, ndaxte Dramé ak Soumaré benn lañu. Waaw, muy làkk saraxule, suñu waa kër dañuy làkk saraxule, mais mu bëgg ma te Yàlla tax. Tey teraanga bu fi ñëw rek presque moo ko fi indi. Lu ne la may defal. Barki démb moo njaay la ñuy takk doomam, lu mu jënd jëndal ma ko. Man dama ñëw sax damay waaru. Waaw, lu nekk la may defal daal. Lu ne lu ne, man musuma gis ku mel na Asta. Tey dafa dama ni ko rek fan yi du ma ñëw rek, ma buuf lay xale yëpp indi leen. Ndeysaan, nit ku baax la Asta, nit ku baax la, sama sœur la. Waaw, sama sœur la, ànd ak ñoom jegaan, xale yaa ngi ni waa salon bi, ñoom Xadi Medina. Vraiment man mënuma koo fay daal, mënuma koo fay. Maa ngi leen di gërëm nag, mère daara ji doolee di leen gërëm. Wax ji bari na, su guddee ngeen jéggal ma ko.
Déedéet, déedéet.
Waaye dama ne rek naa ci sànnante moom, li ci des mère seen nit ñi. Waaw, ndax wax daal moom mënuma ko.
Macha Allah.
Lépp rafet na ba pare sax, wax dëgg Yàlla. Dama ne ko lépp rafet na ba pare kay. Xanaa ñoo ko déglu rek, xanaa di gërëm rek li ci dolli ko rek.
Umar nag xanaa Seen ma wax si Umar rek, ndaxte Umar bu mu duggee sama kër ba léegi si, ndax fi mu jógee moo baax, moo tax moom tam mu ñëw baax. Ma koy seetlu, di ko seetlu, di ko seetlu ba xam ne kii nit ku yaatu la. Umar su ñëwee lu nekk lay indi. Suñu toggee fi ba pare, Maam Yaasin defar daal di jox, ma leen di seetlu parce que ay xale tamit soo nekkee ñoom dañ leen di xool. Ma xam ne jikko ji nekk ci Maam Yaasin moo nekk ci Umar. Wax dëgg Yàlla, parce que Kumba tam boobu sax gisaguma yaayam, xamuma, mais dañ leen a bàyyi rek ñuy demee. Booba Yàlla tudd na li muy tudd, kenn mënu si dara. Mais nit ku tey ku baax la, nit koo xam ne vraiment yar nañ ko moom. Waaw, te ñi ko xam ñëpp soo waxee loolu la ñuy wax, te loolu la moom. Umar dafa yaru, dafa baax, dégg nga, vraiment. Ah, Maam Yaasin nag dama koy bàyyi Yàlla, du ma ko wax, du ma ko gërëm, dama koy ñaanal Yàlla suñu borom, ndax ñi ma dendal ñëpp xam nañ ni mu mel ci man. Ku sañoon sax du ma génn di liggéey, maa ko ni du ma toog. Waaw, lu mu ma war a defal rek, macha Allah, damay bàyyi noonu daal, ñaan Yàlla lafal ko cat. Waaw, ñaanal ko Yàlla kese kese kese. Mais ñi ma nekk nii ñëpp xam nañ ni moom li nga xamante ni moom noonu la ma def. Astu daf ma naan ñaw ni ma yàkkamtee mu am jëkkër ba dem, ndax dama koo yërëm, ndax ni mu ma tëyee ak ni mu may def rek. Umar ci boppam room service la ma tuddee, ndax nee na damay toll ci kaw Maam Yaasin muy jaabante escalier yi di dem di ñëw. Billaay, ah, loolu laa si doon wax mère Sène. Lu rafet Kumba Ñang, maa ngi koy sant di ko gërëm, parce que mënoon na tere doomam ak yooyu yëpp, mais lu rafet boobu ba léegi si bëgg Maam Yaasin, di ko woo, di waxtaan ak moom, comme dafa xam Maam Yaasin bu mu juddoo ba tey.
Noonu la Kumba mel de.
Waaw.
Boo waxee ma ne ko yow yaa gën a nob Yaasin.
Kumba lu nekk lay may Maam Yaasin.
Noonu la mel de. Man mii sama doom Sénégal, Fatou Diouf day woo Fatou, lu ne lay Kumba di defal Fatou, te man duma ko yëg. Kii yaayam nag, doomam naka noonu. Yooyu lay def, duñu ko sax yëg. Billaahi, duñu ko sax yëg.
Soxna Kumba de, li nga ko waxal nii.
Ah.
Wallaay ma ya Umu Ñang démba nii la ma ooyee bay jooy.
Wallaay ndeysaan.
Gërëm na soxna Kumba, sant na ko, ñaanal na ko. Mu ne moom du gërëmati soxna Kumba, du ko ñaanalati, du ko def feccalati. Dafay jàppali julli téye kurusam di ko ñaanal.
Koy bàyyi Yàlla rek.
Mu ne soxna Kumba gën ci moom, moo gën ci njabootam. Mu ne lim koo ñaanal, fi mu bugg a àgga Omar, yal na ko Yàlla àggali.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Omar nag man seede naa lu bari ci moom, ci digganteem ak soxna Kumba. Saay bu soxna Kumba ñëwee suma kër toog, Omar su toogee ba waxtu wi mu ko daan gis gisu ko, dina yëkkati téléphone bi: "Taa Kumba foo ne? Taa Kumba foo ne?" Du nangu soxna Kumba def dara. Nim laa waxee room service, wallaay azim, noonu laa defalee soxna Kumba room service moom it. Yal na Yàlla yàggal seen diggante. Ñu ngi koo ñaanal lii mu nar a dugga, yal na ci dugga ci bismillahi rahmaani rahim, ñu àggali ko alhamdulilahi rabbil alamin. Yal na sëy bi sax daayi man, te Yàlla may ci njabooti saalihiina ak ay saalihaat, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Xanaa rek ñu gërëm xaritu Maam Yaasin itam.
Ndax ñoom itam wax dëgg Yàlla soo ba léegi ñoo ngi fi. Di dugg ak a génn.
Mami.
Ñoom mami, ana mami? Dañoo yéeg. Waaw, xam naa ñu ci néeg bi. Waaw.
She went downstairs. Oh, okay. You need something?
Kooku taxaw kan la moom? Waaw, xam naa li may wax rek, vidéo tudd vidéo, weddi woo la tudd, loo wax da koy waxaat. Te comme ay xale lañu te ñu ngi nekk ak moom, moom itam di xaritam, bàyyi seen liggéey seen lépp, nekk fi ca soo ba tey, war nañ leen a jox ngërëm. Donte kon bu fi nekkoon sax jox leen seen kàddu, waaye comme nekkuñu fi tam ñu jox leen seen ngërëm, jox leen seen cant. Ah, Astou Dramé li mu mujjee nag, yal na ko Yàlla nangu te dégg ko, ndax maam Yaasin nit amul lu ngërëmu ñaari waajuram. Waaw, kon nag, ah, mi ngi nii, mami, nu mu tudd?
Mami la tudd.
Mami. Ah.
Dégg na wolof.
Dégg na wolof.
Ah, kon kay foofu tëju. Déggoo sànq damay tooñ ndax da maam ki dafa jiitlee kii may lalal maam Fatou. Mu ni ma duma maam Yaasin de. Waaw mami. Kon dañ lay gërëm. Yaa sa xarit yëpp nag. Ñëwal, déedéet, da ngay jël kàddu sax. Doo jël kàddu rek. Da ngay jël kàddu rek remercie, dégg nga. Dañ lay gërëm di la sant ci bëgg gi ngeen bëgg suñu kër. Ak wéetal bi ngeen ko wéetali, xam nañ ni defagu leen yëfi xale. Waaye da ngeen ko ñëw sës ko, dar ko, wéetali ko, jàppale ko. Kon nag bu fekkee amagoo jëkkër, ñu ngi lay ñaanal, yal na la ko Yàlla may. Su fekkee am nga ko, yal na la Yàlla jubaleeg moom. Yal na la Yàlla may. Kon nag weddi woo. Ku ndeyam nangu na ñëw takk mami. Ku ndeyam nangu. Waaw, léegi nag, bu la neexee nga wax sa ñaari kàddu génn ci sa xarit.
Jërëjëf, ñu ngi nuyoonte bu baax si ñëpp ci ñun ñëpp ñëw fii. Ñu ngi sant daal. Moom Yacine ku baax la vraiment. Te xol bu rafet la am. Te ay togg yu neex lay togg sax.
Loolu da yaay daal bëgg dégg.
Waaw, loolu rek laa bëgg dégg.
Te dina ko joxe joxe ba.
Waaw, la wax.
Maam Yacine.
Waaye nag toggee ko intérêt.
Maam Yacine. Maam Yacine. Maam Yacine, yow itam sànnil sa ñaari kàddu.
Ma ne ko bu sëyee
Waaw, léegi nag may leen maam Yacine. Surtout buur bi nag, moom itam mu nuyu ay goroom.
Amiin.
Di sant Adja Kumba Ñang bu baax, di ko ñaanal, di ñaan Yàlla sunu yéene ci moom, yal na ko Yàlla yeggale. Di ko xamal ni kontaan nañ ci moom, kontaan ci yéen ñi mu yónni. Ndax lii ñu fi def lépp jàmm rekk ko lal. Ndax bu du woon ñëpp ñu kontaan ba tey def nañ li ñuy def, ñëpp ñibbi. Waaye damay wax ni vidéo tudd vidéo, weddi woo la tudd. Loo wax da koy waxaat. Te gis nga lii ba ci seeni sët ak seeni sataat, xale yi dañ koy dugal ci seen yëf yi. Macha Allah, seeni sët di ko seetaan. Kon maam, bisimilah rahmaani rahim.
Ok, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu yéen ñi fi toog ñëpp, ku ci nekk turam ak santam. Di leen gërëm te tamit di leen jéggalu, di leen balu, ndax xam naa dëkk bi kenn amul jot, yéen ñëpp ngeen bàyyi seen lépp ci suba ba léegi, ñëw fii rek nekk ci suñuy affaire. Maa leen di sant di leen gërëm yéen ñëpp daal. Sama wax na du ci bëri parce que li ñu waroon wax yëpp mère Sène wax na ko, sama yaay wax na ko, sama tante yi ñëpp wax nañ ko, ak sama xarit yi fi nekk nag, ñoom ñëpp ñun ñoo yàgg di ànd fi ñu nekkee ci dëkk bi. Dañ doon ànd lu nekk defandoo nañ ko, dañ doon dem sax ba dañ naan yéen xanaa du ngeen sax ay sénégalaises, parce que ñun dañoo ñëw rek di def comme waa dëkk bi. Mu ngi noonu di liggéey, xam nga, def li ñu war a def daal. Du ñu génn sax lu bëri, affaire demee noonu. Mais maa ngi sant ñëpp di leen gërëm tamit, di sant tamit Tata Asta mi nga xam ne sama yaay léegi yàggul, mais moom tamit franchement lu nekk lay defal sama yaay, daf fiy ñëw tey lépp moom moo ko andi, man ko lépp moom moo ko andi daal. Man daal sama wax du ci bëri, di leen nuyu yéen ñëpp, sama tante yi, sama bàjjen yi, sama maam, yéen ñëpp di leen dalal ak jàmm ak salaam. Lépp lu ngeen bëgg tam Yàlla na leen ko Yàlla defal, Yàlla bu seen yaakaar tas ci sama diggante Omar tamit. Lépp lu ko séntu rek Yàlla na ko Yàlla def. Loolu rek laa amoon lu ma ciy wax.
Ma di gërëm sa yaay bu baax.
Waaw, sama yaay moom waxuma la gërëm rek, waaye mënuma wax ci sama yaay, mère Sène. Ma ne ko mbër si lépp moom la. Su dul woon moom kon tey ji du ma toog fii. Moom moo ma andi ci dëkk bi. Tamit jàppale ma tam bu baax, di ma yedd ak yëpp, di ma tette tam, di ma wan, parce que tamit xale laa, parfois sax Dafa naan ay damaa dëgër, du ma dégg, du ma kii nii, mais su waxee rek bu fekkee bëgguma danaa def ndaxte ndax li mu wax ak yooyu yëpp du ma ko kii daal. Dama koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla bàyyi ko fi daal. Ndax su ko waa te tey jii su fi nekkul woon kon dina gën a métti ci man daal. Dama koy ñaanal rek Yàlla bàyyi ko suñu kanam ba mu toog bay recevoir ak lépp daal, ay billet Makka ak lépp si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ak say tante, bàyyi ko fi ak say tante.
Ak samay tante.
Waaw, ay doomu ndeyam.
Ak samay tante Tata Astou.
Waaw, bàyyi leen seen ànd dëgër te yàgg.
Man Tata Astou moom sax laa gën a jubóo ko sama yaay nag, man Tata Astou sax laa gën a jubóo ko sama yaay ndax moom daf may faral, moom laa gën a jubóo ko sama yaay ak Tata Mame Fatou, yéen ñoom ñëpp daal xam nga ak.
Joxal Babacar mu wax ñaari baat ñu tëj la.
Déedéet, Babacar moom kenn du ko ci boole, moom kenn boole wu ko ci, déedéet, déedéet, moom kenn boole wu ko ci, moom daal nay dem di dox yoon nekk tey di ñëw rek, kenn boole wu ko ci.
Babacar, kaay nga nuyoo. Il faut saluer.
Kenn boole wu ko ci kii, merci.
Kon nag léegi yaay daal.
Waaw.
Kon macha Allah. Xam nga dañ ni jàng-jàngaan boo mokkalee ber sa daara. Xale yi lii ñu leen di def loolu dafa am solo. Parce que dañuy dem ba ñun duñu gis. Ndax manoon mën nañ fi nekk sax waaye ñu nekk ci leneen. Barki dem bi Nda Caam dama ko wax bi Pape Thiam di jóge Màkka. Yaayam naa ko sama paañ fi waroon ne, sama paañ fi waroon ne. Binta daal di koy lalal, indi ko ndox, indi ko lépp ba pare nag taxaw di gërëm Pape Thiam. Yow bu na wanee vidéo sa yaram daw. Waaw. Man moo ni ko nag, mu ni lii sama umpaañ moo nu ko daan jàngal. Bi ñu nekkee ci salon bi danaan jàng leen waxante lu baax, jàng leen defante lu baax, ndax léeg-léeg ngeen gëstu du ngeen nu gis. Waaw. Tey jii gunge yegg du ci baax. Yàlla na yéex. Waaw, bu dul loolu dégg ñibbi jege ji vacances nga yàgg Sénégal dara xew suñu ginnaaw. Ñu jox leen kàddu. Ngeen wax fi macha Allah, li ngeen fi wax lépp rafet. Te doomi góor dafa war a jàng wax ju rafet, ndax wax ju rafet day suuxat xol. Lii nag bu ko xale yi tàmmee léegi bu ëllëgee fi mu ne macha Allah ñoom booy xool ñoo gën a correct sax li ñu wax. Du dëgg. Looloo tax ñu leen di jox kàddu yi ngeen di góorgóorlu. Yal na Yàlla def leen ngeen di mag te nekk mag mu amu ñam. Ñuy ñaanal Omar Yàlla jubale koog moom te defal ko ci njabootu barke. Li ngeen ciy jeex si ba ñëw fii yal nañu ko ci sa borom won ci barke natt bi, barke sëñ Babacar Sy mi nga xam ne macha Allah mooy sunu lépp nun ñëpp. Kon yal na ko Yàlla taxaw te taxawu ñëpp. Kon nag léegi yaay daara kon mën nañoo daal di.
Waaw. Kii tamit garmi ci soo ba léegi moom mooy woo tamit.
Ger mi
waaw, garmi soo ba léegi bëggoon na fee nekk, mais xam nga dafa xaw a sori rek affaire yooyu yor doom, moom tamit boobu ba léegi mu ngi woote, mu si jàpp daal. Moom sama seex la moom garmi, ma ne ko sama seex la, bëggoon na fee nekk trop, mais nag Yàlla da koo dogal, mais boobu ba léegi daal mu ngi woote yëpp daal.
Waaw, wax naa ko léegi sax. Waaw, wax naa ko, xam nga yaay daara, wax naa ko léegi. Ma ne léegi wax naa ko léegi. Ne ko gér mi ba ñaanal ko. Waaye wax na dëgg ndax bu ko waxee ci gémmiñam ci lay gën a neex. Gér mi mooy doomu Nabu Sekk bi. Ñoom ñaar ay seex lañu. Mosuñoo tàggoo guddi, mosuñoo tàggoo guddi, waaye moom état ba mu nekk moo sori. Te comme lii yëfi kii la rek, joxe cadeau la rek moo tax ñëwul. Waaye gér mi ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal moom itam. Ndax wax naa ko léegi ni ko jom ji ci maam Yaasin moom it moo nekk ci moom. Fii la nekk ba Yàlla indil ko fi baax, nu jël ko mu ànd ak jëkkëram, kenn xamalu leen dara lu ab yar ak teggin ak liggéey. Moom itam maam Yaasin ñu koy sant di ko gërëm. Asu Daraame mi sax da koy sant di ko gërëm. Maam Yaasin du dem fenn, barki démb la jóge ci moom. Dañuy seetente, di ganeente, di wéttali konte. Kon nag Yàlla Yàlla yokk seen ànd te yokk seen xarit te may leen ay njabooti barke. Kon nag jërë ngeen, dañoo ngi jéggul nag parce que lii du bisu presque animé, bisu waxante lu baax la. Fi mu nag cassette bii bu am solo la ndax waxante lu baax rek macha Allah daanaka moo ci ëpp. Kon yàlla na Yàlla fay ñu yiw ñun ñëpp. Suñu yéene yin ci am daal moom yàlla nañ ko Yàlla fay. Asu Daraame nag li mu wax léegi ci man moom aw ma ci lu may wax ndax moo ma ni jàkk ni ma meer seen yaay sama yaay. Booba du tey. Wax boobee mu téyel ko boppam 20 at ak nangam, réerowu ma ak moom benn yoon. Dañuy wax ba xaaju guddi. Suba heure bu ko neexee la may woo, heure bu ma neexee laa koy woo. Maam Fatou mii noonu lay def. Amu ci xale yi koo xam ne ak fu ci nit ne lu mën a sori sori sori, boor na Yàlla bii maa ngi recevoir ak Anta ak Marie. Marie xam nga ne bu ngeen ma gisul xam ngeen li ko waral keroog.
Maa ngi koy sax mu naa ma meese na ma def xool ba xam nag sa yaram yaa ngi tane. Kon ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen ñaanal, du ma lim nag, waaye ñoom ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaanal. Waaye moom mii moom cenc maa xajoon na fi, cenc maa xajoon na fi, waaye ba mu dellu si la ma gën a jàppaat. Te bërki dem du wurus nag du mbubb, amul lu ma terale moom mi moo ci raw bërki dem di ci mujj Astou Touré yaa ngi toog. Kon loolu neex na. Kon nag maa ngi jéggalu ndax tubaarkàlla daal lu neex lu doy.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiri al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim. Yëpp lay.
Kay teg na ko yow.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiri al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Gannaaw ba di sant Yàlla julli ci yonent bu tedd bi, ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, di jiital ci nuyoo bi suñu sang bu tedd boobu, suñu sang nga, suñu sang nga, suñu sang nga, ndax suñu soxna sang nga. Kon nag fu lu mu mënti doon rek suñu sang nga. Dramé, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar, di sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonentam bu tedd bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant Maam Alaaji Malick, di jaar ci suñu buntu Sëriñ Babacar Sy, loolu faama ma ca barsàq ba kër dara man aram loo ko ba caam bañ penda ak fàtte penda ak ma penda xar Yàlla boobu ko coow, di jaare sunu cant ci moom, di ko teg ci sa loxo sama bu tedd boobu di sëñ Moustapha Sidi Fagay Demba ma ca jawaale. Ñu wax alhamdulilahi rabbil alamin. Fa ñu jógee kañu yabal muy Kumba Ñang, mooy trésorier daayira Maam Fawade Wele, moo yor koppar yi dugg yépp ci biir daayira bi, yi dugg ak yi génn moo ko yore nangami at, te dërëm mosu si manqué, te heure boo ko woowee mu jox la situation. Macha allah, di taalibe Cheikh bu mag, jël maam Abdou Aziz Dabakh, jël Serigne Babacar, jël njabootu Seydi Hadji Malick bi, ñoom ñëpp amul xàjj amul seen, dugal leen ci biir xol. Kon nag kooku bu ñu yónnee dañuy sawar. Fu mu yónni ci sang bu tedd bii di Asu Dramé, macha allah, mu sëñ Moustapha tubarkalla kar, macha allah, dañuy sawar lool ci yónnent bi. Ñu ñëw nag ànd ak délégation bi, ñëw ci turu Kumba Ñang. Kumba nag mënuñu wax ci moom. Kumba Matar am na yar, am na teggin, am na sutura, dana dox nànk, dana wax nànk, lu baax mooma, waaye lu ñaaw du moom. Dama kontaan léegi torop, ndax li tax ma kontaan ci biir wax ji, dañu ni maam Yacine dafa bëgg togg. Seena ni ci tonet daal dina yaay daara dina kontaan, waaye Kumba moom may gën a kontaan. Kumba waañ rek la bëgg, togg rek la bëgg, te lu neex rek la bëgg. Ni ko maam Yacine di defare ba mu neex di ko ko yónnee, macha allah tubarkalla. Kon nag yàlla na leen Yàlla lafal cat. Di ñëw ci Kumba mu yónni ñu tey ci asaka yéeneem, yónni ñu ci lu mu xeeb. Waaw, nee na bu doon sagoo ma tey Amérique yëpp lay dajale indi wàcce ko fi, ndax maam Yacine war na ko yar, war na ko teggin, jox am na sutura, am na yëg, macha allah. Jikko yi ci maam Yacine yëpp nag nee na mu wëlbati ko xool gis ko ci doomam jooju di Omar Ngalla. Tey bi ma ñëwee ca kër ga maa ngi fekk Omar Ngalla ngay nettoyel yaayam di ko defaral. Bi Omar Ngalla juddoo lañ ko may Kumba. Kumba amul doom waaye jooyul doom, ndax Omar Ngalla mooy doomam, mooy taawam, mooy caatam, mooy léppam, macha allah tubarkalla. Am yërmande lool ci yaayam jooju, macha allah tubarkalla. Kon maam Yacine am nga goro bu baax, am nga goro bu yiw, am nga goro bu dox nànk, wax nànk, def nànk, macha allah. Lu baax mooma waaye lu ñaaw du mooma. Ngir moom googu du ci génne dara lu ñaaw, lu baax rek la ciy dox, lu baax la ciy wax.
Kon nag yal na leen Yàlla jubale ci darajay Muhammad. Tànk yii ñu yëkkati tey dox si kat ñëw indi teraanga ji nga xamante ni ju nu xeeb la, ju Kumba xeeb ak i mbokkam, Omar xeeb ka ak i mbokkam. Yal na nu dund ba ngeen di ñëw duñu fekk si sa kër ga. Bu boobaa billaay lépp dana neex. Daraame kan bi sa dof si ak sotti si rek lay doon. Tey dama ñëw seet si la, waaye bu benn bu ñuy defaat yaa may fekk si ànd ak sa yaay mère Sène. Waaw, jeex na takk, lépp rafet. Dama kontaan bi ma ñëwee fekk fi Maam Fatou di kenn ci man, fekk fi Astou Touré muy kenn. Astou Touré bu gàmmu dee jub si dama ko naan Astou, mu ni waaw, mu ni ma yónnee ma rek pirig bi, ma yónnee ko barke Rasulullah. Daf ma koy defaral ba ñii seede la si man, te bu ko defaree ba pare dana am lu mu ca teg. Kii daf may woo yónnee ma mbubu gàmmu, sama sang bu tedd bi daf may woo yónnee ma mbubu gàmmu. Kon nga xam ne man saf naa fii sax, waaw, yàlla naa fi gën a sax ci daraje Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Voilà, mu ngi noonu. Kumba Matar sama doom ñëwati nag, bi ma ko waxee dama kontaan ba laajal kii xaw ma lu may wax. Barke Rasulullah, dama kontaan bi ma ni ko Astou Dramé menn, mu ni waaw, ma ni ko nan gaaw balaa ca barke Rasulullah.
Man mi de loolu laa ko ba ma ne Kumba Ñang, ma ne ko ku baax.
Aha, billaahi billaahi.
Ma ne ko ku baax.
Ah, ñu ñëw nag ci sunu asaka yéene rek. Waaw, ku nekk xam na ni tubarkàlla kaar macha allah, bu doon sunu sagoo dañuy jël Amérique yëpp la ñuy dajale rek ñëw wàcceel ka Maam Yaasin, macha allah. Ndax macha mérité nga ko, sa yaay ji toog mérité na ko tubarkàlla. Man day maa ngi ci dëkk bi, danaa dox fu ne laay dugg, fu ne daal, waaye gisuma la fenn. Waaw, gisuma la fenn, dégguma la tamit fenn. Ca dëgg-dëgg ci micro ci kii laa ne di wax vidéo ni ko seena di waxee. Waaye wax dëgg Yàlla, li ngay gàtt tànk gàtt tànk yépp, barke Seydina Mohamed, Omar Ngalla mi sa jëkkër la gën gàtt tànk. Billahi, Omar demul ci góor dikkul, su génnee ma nga ci liggéeyu kaayam, su jógee liggéeyu kaayam mook samay doom ñooy ànd, Ousmane Ibrahima Diouf, yaa ma leen gën a xam, ay xaritu jëkkëram ñooñu. Africa Kiné restaurant jeex na, fa la ñuy daje. Suñu demul Africa ñëw sama kër, fa la ñuy nekk. Ajjuma bu jot nag ñuy jël tànn benn kër dem fa, fa la ñuy ne. Te li ma gën a neex ci xale yi, wallahi lazim, bu fu ñu ne ba fajar jot, luñ doon def teg nañ ko julli. La ma gën a neex ci moom, ci ñoom, ci xale yi, macha allah, am nañu diine, am nañu lislaam. Demul nag dikkul, ku baax la. Yaayam Kumba tamit demul dikk, liggéeyam kër sama yaay wala sama kër wala daayira. Wallahi lazim, Kumba Matar demul dikkul, lébu demul dikkul. Kii moom a ko gën a xam, moom mi ki mu doon sëy seen kër ñoom di sëy Njaay borom, macha allah. Mu yónni ñu nag, ma ànd ak sama yaay soxna Xadi Jóob Dabakh, ànd ak chéréem Fat Mbeng, ànd ak Jeyla Jàllo doomu ndeyam. Ñu ñëw nag ci sunu asaka yéene. Waaw, mu ni bu doon sagooma, ah, li mu fi indi dana bare lool, waaye dañuy ñëw rek tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim. Yàlla nañu àggale ci alhamdulillahi rabbil alamin. Te Yàlla bu mu nekk sunu mujj jàkkaarloo, Yàlla bu mu nekk sunu mujj daje, Yàlla ñu jàkkaarloo ay jàkkaarloo jàkkaarloo yoo xamante ni yëpp yiw lay jiw ak teraanga ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Merci. Asalaamaaleykum.
Tey de bu américain bi laa ko nee ko yes.
Waaw, mënoon naa jóg waaye du ma jóg.
Bàyyi ma jóg, man mën naa laa jógal, yaay sama goro, dama lay
Damay toog tey fii nga toog mënoon naa fa toog, fii ma toog mën nga fi toog. Tey su ma neexoon toog ferenkolaay ni la mère seen doxalal, te di nga ko doxal nag ca na mu waree. Waaw, ndax paaka ñaari boor, boor yëpp lay dagge. Ni nga ko mëne foofu noonu laa ko mëne foofu, ni ma ko mëne fii noonu nga ko mëne fii. Waaw.
Yu bon yaa nga ca orloose ba kenn takkatu ko.
Ngay dox lu baax nag di wax lu
Loolu la nit ñi daan wax, man léegi waxatuma orloose, gabis.
Gabis jeex na tàkk. Ñu ñëw nag ci sunu asaka yéene.
Waaw.
Asaka yéene Omar ak yaayam ak i mbokkam. Lii ma yor ku ne xam na lan la.
Ah, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum. Lii ma yor.
Waaw, kon nag ñuy déglu yaay daara ci li mu wax.
Li jeeg ji bëgg. Ku wax du moom la bëgg. Ku waxul it du moom la bëgg. Wurus li jeeg ji bëgg. Ku wax du moom nga bëgg. Ku waxul du moom nga bëgg. Ni wurus ku wax du moom nga bëgg, it du moom nga bëgg.
Li jeeg ji bëgg ku waxul Macha Allah.
Li sàcc yi bëgg.
Waaw, li wuyu yi bëgg.
Wuyu yi moom la ñu bëgg. Ñu ne nag lii ah mooy may bu njëkk ba. Macha Allah, tubarkalla. Ku ne xam na or, ku ne xam na luy or, ñu fi toog ñëpp xam nañ ko ndax tubarkalla kaar moom lañ ne takk, moom lay sol, moom la ñuy wàllee. Seena mii ma koy jox xam na ka. Waaw.
Bismillah rahmaan rahim.
Sa may bu njëkk ngoog.
Ma ne ko alhamdulilah rabbil alamina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Xam nañu ko de. Ndax macha Allah gis nga sama sët bi li mu takk. Ma ne ko dara mel li nga takk rek nga takkal sa doom. Kon nag macha Allah bu sunu sët bi ñëwee def nii. Li yaay daal waxoon rek ci laay dellu, dana ne wurus li jeeg ji bëgg, ku ko wax du moom nga bëgg, ku ko waxul moom nga bëgg, ngalam li jeeg ji bëgg wurus li jeeg ji bëgg ngalam li jeeg ji bëgg du wurus li jeeg ji bëgg ni xoola du caq sama baat, jaro sama nopp, lam sama loxo, ni xoolal man garaat yu ma yor yaa ma ko takkal Omar, yaa ma ko takkal yaa ma ko takkal Omar, du yaa ma ko takkal, ni caq sama baat, jaro sama nopp, lam sama loxo, ne Omar xoolal garaat bi ma yor yaa ma ko takkal du yaa ma ko takkal. Masha Allah rabbi jox naa ko yaayi buur yi.
Yaayu buur mi ngi noonu, macha
Diggante Astou Touré ak Maam Fatou. Xaaral sax ñu gën ko filmé waat.
Waaw, jël ko bu baax.
Ndax vidéo tudd vidéo weddi woo la tudd. Loo wax da koy waxaat bu nu baaraatee carte gi. Feeg 100 ans yi dimanche bu nu ko relevé rek affaire bi ñëw.
Dëgg la.
Nday buur yaa nga ne. Xool leen wurus. Li jéeg gi bëgg. Ku ko wax du moom nga bëgg. Ku ko waxul moom nga bëgg. Du ngalam. Li jéeg ji bëgg du wurus. Li jéeg ji bëgg du ngalam. Li wëyu yi bëgg.
Wallaay.
Gis ngeen. Xale yéen a ko moom, gis ngeen ko. Jël leen nu mu leen neexee. Moo ngo waaw. Macha Allah. Jëndoo billaay am naa ceen de. Man ko indiwu leen fi billaay am naa roi de coup de. Waaw waaw. Macha Allah. Sëñ Babacar Sadikh. Ma ne ko Babacar ànd bu yàgg bi dëgg la de.
Maa fekkee.
Yaa fekke la police bëgg. Yaa ka yàgg ak ñun. Sans défaut nag. Kafre rek lañu xam ci yow nag. Ak def lu baax.
Xamaa Babacar.
Maa la wax loolu de. Wallaay Astou Dramé ba mu ne kar téléphone néew ma leen dama ni Babacar anamu.
Wallaahi ndeysaan.
Heureusement nag.
Merci, photo bii kenn xamul kañ moo ko defaloon.
Ah kon baax na, jeex na. Kon jeex na, xam nga lii mooy kóllëre. Li ma leen di wax ci Astou Dramé.
Jeex na.
Barki dem ma may woo dama ne mais seen li jantil ma numéro Babacar. Fekk ko ci sama téléphone. Babacar keroog ba may dem Sénégal ay billets yu bari la waññi jox ma.
Wallaahi ndeysaan.
Ne ma bu ko kenn yëg.
Baax am yar.
Waaw, yàlla na teraanga yàgg.
Sama wax bariwul sax, waaye Babacar mi si wax ji foog ma seede ko ci.
Ah baax na.
Dafa am ku bokkoon ci man benn nag.
Waaw.
Moo daan ñëw ba sama kër. Di ko fay indi. Di ko fay jël si dërëm musu cee man.
Waaw góor waay.
Waaw moom.
De moom kay sans défaut nag. Sans temps et dimanche sans défaut. Waaw la cat.
Kon nag bisimilah rahmaani rahiim, yàlla tàmbalee bisimilah àggale alhamdulilah.
You see? Ah, ok.
Seena.
Waaw.
Lii $100 a ngoog.
Kon nag asalaamaaleykum. Ñu ñëw nag ci yontu yàlla xaalis. Mooy faj soxla yi, di faj aajo yi. Di boole xarit yi, di boole àndandoo yi, di dem Tuuba ak Tiwaawan ak Njaasaan ak Kawlax.
Stress.
Paas ak paase ak laissez-passer kii koy def. Macha Allah, bisimilah rahmaani rahim. $100.
$200.
$200. Loolu nag anglais bi la, bu ngeen paree ngeen total ko yéen ci français bi wolof bi.
$300.
$300 ci Omar sunu goro. Waaw waaw. Kenoo wax jimbo.
$400.
$400 bi métti ba ragal naa ne.
Bàyyi dollar bi te
Ma bàyyi Ko wax ci sunu
$500. Ah
Ah ok, $500.
$600.
$600.
$700.
$700 ci Adja Kumba Ñang.
$800.
800 ci Kumba mi ànd ak i mbokkam.
900 dollars.
900 dollars ci ki ànd ak ki doomi ndeyam.
1000 dollars.
Nee na nag 1000 dollars. Ma ne ko dajjel ba nee na paquet bi nga dajji woon du war naa jeex, du dajjel tasaare ko, du tasaare tas tasar ne dajjel ba neen paquet. Masha Allah.
Nga dajji woon. Loolu ñaata la? 1000 dollars.
Waaw.
1100.
Ñëw naa ba tey ci 100 dollars.
1200.
Ñëw naa ba tey nee na 1200.
1300.
Ñëw naa ba tey 1300 bi de pël laalagu ko.
1400.
Ñëw naa ba tey ci 1400.
1500.
Ñëw naa ba tey ci 1500.
1600.
Ñëw naa ba tey ci 1600.
1700.
Ñëw naa ci 1700.
1800.
Ñëw naa ci 1800.
1900.
Ñëw naa ci 1900.
1900.
Li mooy 1900.
Waaw.
Ba ñaata? Neuf. 1900.
2000 dollars.
Kon ñëw naa ci 2000 dollars.
2000 dollars yooyu.
Waaw.
Ku joxe may gu jëkk.
Waaw.
War ci teg warugar.
Dëgg la kay.
Di 2000 dollars yooyu.
Waaw.
Di 2000 dollars fii américain bu ñu demee ba Sénégal.
Dëgg la.
Seena muy ñaata?
Ah.
Dollar bi ne ho.
Bëgg naa bi yéegee ba ca kaw day.
Dana nekk million de ak lu teg.
Kon jeex na.
Waaye ñu yem ko ci million Waaw, ñu def ko 1 million rek.
rek. Waaw, ba tey ñu def 1 million. Ak poros.
Gannaaw bi ñu joxee parure bi, may gu jëkk.
Waaw.
Teg nañ ci 2000 dollars. Warugaram.
Waaw, teg nañ ci 2000 dollars.
Dollars warugar.
Boole ko ak xeeb.
Ak xeeb.
Ak bëgg sunu sët. Ak ñaan Yàlla jubale leen.
Incha Allah.
Paaka ñaari boor la. Xam nga loolu dama ko ci wax ci Kumba. Ndax ko ci yéen. Ndax xeeb nañu ko. Macha Allah, macha Allah. Suñu amoon junni dolli la ndax suñu téeméer réeru.
Dëgg la.
Kumba nee na. Kon mi 2000 dollars a ngi noonu.
Waaw, nee na nag 2000 dollars yooyu.
Waaw.
Moo ànd ak parure bi.
Nee na moo ànd ak parure Waaw.
bi. Mooy may gu jëkk bi. 2000 dollars yi mooy warugar bi.
Mooy warugar bi.
Ba tey ñu ñëwaat rek du ñu sànni ci Kumba tooy yi ci Kumba Matar. Am tegel 100 dollars a ngoog.
Kon nee na ñu ngi ñëwaat ba tey rek ndax yootu bu daggul dikk. 100 dollars.
200 ngoog.
200 dollars.
300 ngoog.
300 dollars.
400.
400 dollars.
500.
500 dollars.
600.
600 dollars.
700.
700 dollars.
800.
Nee na 800 dollars.
900.
900 dollars.
900.
900 gi ko maa yàkkamte.
Waaw. 1000 dollars.
Nee na 1000 dollars.
Dajji la beneen paquet.
Bi ñu dajji woon du war naa jeex, du dajjël tasaare ko. Yéen wesaare bas basa. Ni dajjël beneen paquet. Bi ñu dajji woon du war naa
jeex, dajji beneen wasaare.
Ñaataango 3000.
You are too much.
2000 yi na dem fee. Maa ngi fii. Léegi de dem na ba pare. Waaw, waaw, parure beeg 2000 bi na téyegul foofu. Ma fii laa ne. Waaw. 100 dollars.
100 dollars.
200 ngoog.
Léegi 200 dollars.
300 dollars.
300 dollars.
400 dollars.
400 dollars.
500.
500 dollars.
Seena ni nga koy nangoo neex na ma, 600 dollars.
600 dollars, ma ne ko Kumba, dangay xare rek, dangay xeex. Fii tooñ na ko. Du dangay xare rek, dangay xeex. Fii tooñ na ko. Ñaataango?
600 ngoog.
600 dollars.
Waaw. 700.
Ma ne ko 700 ci gune gu foyul boppam.
Maa la ko wax de, billaahi.
Ma ne ko 700 ci sëtu buur. 700 ci sëtu Alburi Penda Ñeeme ci gën mi ci ngën le saburi menge xamul ay na njóob. Giri buri jëlee nan la sàmba buri jëleen ku ne dégg xiini moroomam. 700 dollars ci sëtu Jolof Jolof bi. 700 dollars ci sëtu Kajoor ak Bawol, Siin ak Saalum. 700 dollars ci borom yaay ju baax ji. 700 dollars ci sama sët bi nga xam ne dana dégg di xaar Yàlla ba Yàlla ñëw. Yàlla na nu yeggale sunu sago. Li nu fondement Yàlla nañu ko raax. Cay bu keroogee. Waaw, waaw, 700 dollars.
700 dollars.
Kon nag ma ne, diggante Omar ak Yacine, ku ma fa dëj ma dëju fa. Ñaari balance lañu.
Bii ne rëng, bii ne rëng, ñaari balance la. 700 ngoog.
700 dollars.
700 ngoog si sunu doom ju baax ji Omar Ngalla.
Wallaay, macha Wallaay.
Mi bëgg Yaasin. Fas yéene indi asaka yéeneem ci Yaasin. Macha Allah, tubarkàlla, teg ko ci loxo yaayam yu baax yooyu. Ñaata ngoog? 700. 800 ngoog.
Léegi 800 dollars ngoog ci sëtu buur.
900 ngoog.
Ma ne ko 900 dollars ngoog ci borom maami imaam yi. 900 dollars ngoog, yow la sa maam jóge woon, tubaarkàlla macha Allah, ndax du wuti Louga. Sa maam la Sidi Asmalik ni ko woon bu dul woon ak yow di man. Sa maam tubaarkàlla macha Allah mooy mbokkum Sidi Gay Massar, ndaxte Gay Massar dana Gay Massar Massar awal njaw mutu fanaan ndar géej la des. Tubaarkàlla sama sëtu buur baa ngi ko 900 dollars.
900 dollars. Lii ñaata la?
Xanaa foofu Ma ne ko xanaa 1000 dollars foofu Ci Omar.
1000 dollars a ngi nii. Mille a ngi noonu. 2000.
Ci Omar nag sama sët boobu nag.
Omar ak i mbokkam. Jëm ci Yaasin mi.
Ma ne ko Omar xoolal.
Jaral lu ne.
Damay ñëw ci Omar.
Toji banque.
Yaay daal.
Macha Allah, tubarkalla.
Damay ñëw ci Omar. Ma ne ko ñappa koto way. Sa koto ñàpp du jigéen fulla. Sunu ñàkkoon fulla. Kon Omar raw nu du jigéen fulla. Du ñappa koto. Sa koto ñàpp du jigéen fulla. Sunu ñàkkoon fulla. Kon Omar raw nu du jigéen fulla.
Jeex na tàkk. Kon nag Omar raw la. Ñaataa ngoog? 2000 a ngoog.
Maa la wax loolu.
Pare bu ñu de. 100 dollars
Loolu ci jamono. 100 dollars ci jamono.
Waa la ko wax.
Ma ne ko 100 dollars ci xale bu toog ci néegi yaayam 200. Ma ne ko 300 dollars ci ki tambaambalu. Ma ne ko 400 dollars ci xale bu déggal yaayam. Manoon nga naan maay daal di nooyee maay maami nooyee kam simi. 400 dollars, 500.
500, waaw.
600 ngoog ci Yaasin.
500 ci ku làkkul américain ni ñëw leen seet si ma 600.
Waaw. 700 ngoog.
Ma ne ko 700 kii dul def tiri line.
800 ngoog.
800 ci xale bu réglé macha Allah.
Te nee na pareegul.
Ma ne ko nee na 900 te nee na pareegul.
900 ngoog ci Omar Ngalla. 1000 ngoog ci Omar Ngalla te nee na pareegul, ànd koog yaayam.
Bii la ngoogu ci xale bi ànd ak ndeyam.
Ñaata ngoog?
3000.
3000 dollars a ngoog.
Waaw.
Pareegu ma de.
Ah waaw, yaay daara nee na day ñëw.
100 dollars a ngoog.
Day dem. Du day dem. Kii taxawagul. Ee du day dem.
Waaw waaw.
Du day dem. Kii taxawagul. Ee du day dem. Du day dem. Kii taxawagul.
100 ngoog.
Booy mel ne Kumba ñaari paar laa tooga. 100 dollars ci Kumba ñam.
100 dollars ci sama doom ju yaru ju baax ji, 200 dollars.
100 dollars ci doomi Aji Xadi Jóob da baax.
200 ngoog.
200.
Waaw. 300 ngoog ci doomu Ci doomu Fat Mbeng, 300 ci doomu Fat Mbeng.
200 ci doomi yaay daara. 300 ci Fat Mbeng bàjjan.
400.
400 ci bàjjanu buur bi.
400.
Waaw.
500 ci Jayla Diallo.
500 ci Jayla Diallo xale bu yaru bi.
600.
600 ci njabootug sëñ Babacar Sy.
Radiyallahu taala anhu.
700 ci Bakary ak dara maan aram loo kumba càmbañ pend Maalik waalo waalo bi.
Nga ne ma.
Bañ penda ak Fati penda.
Penda ak ba penda xaar yàlla bopp coor.
Sidi
Bakary ak dara maan aram loo kumba caam.
Waaw.
Mbañ penda ba jam joob siyaare naa la. Siyaare naa la, siyaare naa la, siyaare naa la. Bakary ak dara maan siyaare naa la. Bakary ak dara maan aram loo kumba caam. Mbañ penda ak paate penda xaar yàlla bopp joor. Joogu faama mi ci barsàq faawaat mi ci gën. Joogu faama dañ ko ni woon Bakary ak dara maan. Ma di fatut si diwal Moxtaar yaa fi di mbër. Si yaa yanu yan bi te wonkuloo jàmbatoo newul on ku la aw bi laax si yaa bari ngor. Njoogu faama ay waay njoogu faama. Ba bee dee de waaye njoogu faama ca barsàq.
800 dollars ci Bakary ak dara maan aram loo kumba caam bañ penda ak Fati penda ak bugguma penda xar yàlla bopp coor.
Maa la wax loolu de.
Dugalal.
Ñaata
800 ngoog.
700.
800.
800 dollars. Ci waa kër Sëriñ Babacar Sy.
900 ngoog ci Kumba Matar.
900 ci Kumba.
Kumba Matar gor gi yaaram gi.
Donoy Xadi Daraame.
1000 dollars.
Ñoo ca bokke Daraame de. Kon de fii toj na.
Yaay ji.
Maa ne ko Daraame Kanji.
Ñaataango?
Borom teen bu duy ba ca Louga.
4000.
4000 la ngo. Baree bu ma de. Seena man kenn du ma téye.
Yow dama ne day dem.
Waaw.
Du day dem. Kenn du ko téye. Ye du day dem. Du day dem. Kenn du ko téye.
Téye sango.
100 dollars ba léegi. Jar na ko de. Xale bu yaru toog ci biir ndey mën a toog mën a
Bu yaroo ma ci tàngal yeey gune ngaay.
200 dollars.
Maa la ko wax 200 ngoog.
Waaw waaw. 300 dollars.
300 dollars.
Maa ngi ci 300 de.
Waaw 300.
Waaw Kumba mi moom li baax na laam sotti baax.
400 ngoog ci aji.
Am yaa juri sa fi toog di janji laam suufa ni am addinay bëgg a tukki. Ñaataango?
600 ngoog. 400.
400.
500.
500 dollars ci ajaratu Kumba Ñang.
Ànd koog rakkam Adja Ummi ca Sénégal.
Ma ne ko ànd ko Adja Ummi Kalsoom Sénégal nag.
ca
Madame
ñu bin bin ci ko. Madame Diouf nag nañu bin bin ci moom.
Xoolul seetul lëñbatul lijjantiwul waxul lenn seetul lenn macha allah.
Dañuy bin bin nag ci kooku.
Ba Omar Fere Soow la koy yaayam ak papaam xoñ ci jëm may ko Kumba ba fii may wax ak yéen. Kumba jooyul doom. Barke Seydi
Dañuy bin bin ci kooku.
Waaw bin bin.
Ndax man ngaa maye koo xam ne day raam. Ngay ceeñ. Di jox ruy di jox fonde. Di solol muy dem école. Di lépp li. Waaye nag boo demee ba mu dëgër ba salaire dikk nga génne sa tànku bukki.
Maa la wax loolu de lu ne.
Waaye la mu waxoon rek ci ba léegi delluwu ca gannaaw.
Wallaahi wallaahi.
Kon nag macha allah lu baax loole mu leble woon. Yàlla dina ko fay tey ba wis ko ko. Macha allah sunu cat ak sunu catul morom.
Amiin yaa rabbi.
Ndax daje naag doom ju ñu yar. Doje naag doom joo xam ne macha allah ndeyam jii dana ko yemaleeg moom.
Maa la wax.
Kumba nag li mu bëgg ci doomam ji yàlla na ko yàlla def.
Amiin yaa rabbi, yàlla bu yaakaar tas. 600 ngo quoi. 700.
700 dollars. Waa Sénégal dégg leen li.
800 dollars ci Aji Khady Diop da baax.
800 dollars ci Aji Khady Diop.
900 dollars ci Fatou Mbeng bàjjenu
900 ci bàjjenu buur bi.
1000 dollars ci Adja Dieyla Diallo.
1000 ci Adja Dieyla Diallo mi toog ànd ak moom ci mbëggante gi.
Mais seen lu ma la jox.
Ñaata ngeen
dollars?
5000 dollars. 5000 dollars yooyu. Réception baa ngi ci biir ak wàccaay gi ak lépp lu ngeen bëgg rek mu ngi ci biir.
Waaw.
Duñu fi nekk di lim. Duñu fi nekk naan lii wala lii wala laa. 5000 yi dëxëñ na lépp.
Waaw.
Gannaaw bu waru gar bi génnee ak may bu jëkk ji. 5000 yooyu réception beeg wàccaay beeg lépp a ngi ci biir. Yéen a xam nu ngeen koy doxale. Ñu ngi ñaan nag yàlla nañ ko fekke te talka gannaaw bu pari bi génnee ak 2000 dollars yi nga xamante ni moo jëkk jàll. Ñu di leen gërëm bu baax a baax di la di leen sant ci teral bi ci teeru bi ak lépp macha allah Suñu xol sedd na guy macha allah tubarkalla yàlla na ko muurloo ci kattanu suñu borom di jaay na ko sax.
Def ngeen affaire de. Ma ne ko jongo ma da lambul ca ma jafe. Bu na gën a fekkoon ngay njool may leen ngay jullee ba njaay. Américain bu la romb nga ne ko maay daal di nooyee maay maami nooyee kam ñu waxtaan kam simi. Waaw nooyee mooy nekkuñu fi rek ñëw. Waaye da nga ne tekk macha allah ba yàlla dikk. Yàlla na nu yeggalee sa sago. Sa ndeyu riis yi toog na. Te nag macha allah bu nu yeggee ci def ak dindi. Billaay di nga xam ne am ngay ndey. Te bu nu yeggee ci def ak dindi. Di nga xam ne yaru ak toog ci sa penkom ndey di jariñ. Ndax góor ñu defunu yaayu góor ñu defunu. Ku ci takk ñu takk la, ku ci takkuwul ñu sore la wacc ak sa ndey. Macha allah maam Yaasin newoon naa la muñal. Yàlla dana ñëw mbaa mu yónnee. Newoon naa la tubaarkàlla jàmbaar dana ñëw mbër mu dul bëree ñëw. Macha allah sunu sët bii nag dikk na. Te xale bi nag macha allah ni xale yi naa di nee na salañ salañ. Omar sunu sët bi doole la dikke. Yeddu salañ salañ. Omar sunu sët bi doole la dikke. Yeddu salañ salañ. Omar sunu sët bi doole la dikke. Macha allah yàlla na yeggalee sunu sax. Kon nag léegi xale yi fii da tooñ na. Kontaan nañu lu ngeen wax. Dem.
Ndax wax dëgg Yàlla mënoon nañ leen a woo itam yónni leen ngeen doxee ci may ma sëqat fi kenn ñemewul a sëqat léegi.
Mais ça va doon corona.
Léegi naa ba dangaa corona kon nga ñaanal jàmm. Léegi wax dëgg Yàlla ñu yónni leen ngeen boole ci xol bu set wecc ak xol bu rafet lool ak yére ju rafet ak yàqu leen ci dara, ndax jamono ji ku ne xam na ni dañ naa mënoon nga ne ren koo dajal di ko ren koo dogu dàllam di ko ren réew mi daa corona aw lay am na dañoo tëj dëkk waaye macha Allah yaa Adja. Léegi dañuy ñëw macha Allah ci njukkal warugar yaay daal.
Ana borom cere.
Ñëw ci reeru goro bu góor ak reeru goro bu jigéen. Léegi dañuy ñëw ci paas ak liminaat. Léegi dañuy ñëw ci léegi lan laa lay jox njukkal war ñaata la?
200. 200 nga joxe njukkal war joxe 200 reeru goro bu góor ak goro bu jigéen joxe 200 paas.
Xam nga noonu la njukkal warugar.
Waaw, $200.
Xam nga $100.
Njukkalu warugar bi waaw.
$100 kii bu nekk $100 bu nekk kii ci génn.
$1000 bu ne $100 bu ci génn.
$1000 bu nekk $100.
Waaw, mooy njëkk bi.
Waaw, léegi muy $200. Léegi seen paas seen liminaat reeru goro bu góor ak reeru goro bu jigéen teraangay yéen ñi àndoon ak ñamari bàjjen ak ñamari jàmm muy $1000.
Okay, what about this one behind?
Dëgg la. Xam nga Adja bu dee comme tey dañu calcul ci xaalis bi xam ne dañoo fab 4000 def ko muy war a baax xale bi doo ko mariage comme ni ngeen wax añam waajtaay lépp ay génn lu dëgg yéen moom dara ngeen koy yooyu warugar rek moo ci am du ko ci teraanga yi génne yi warugar rek moo ci am moo tax ñu génne warugar ñu 400 li ci des mu ñëw leen dëgg la da ngeen a dellu si waaye damaa bëgg bu dellu si yéen ngeen xam ne lu tànk bon bon te mënu li nga wax léegi li ma war a def su demee ba xam ni yegg si nañ ci ma ne moom yéen xam ngeen ko lu dëgg. Ñoom nee nañu wóoru delloo si waat delloo si waat.
Duñu ko yóbbu parce que ki ñu yónni nee na bu ñu dara topp.
Waaye nag
Mais waa déglu rek may ma seen. Xam nga ñun ndaw lañu rek dañu yónni. Te que ñu yónni dafa ne bu ñu dara topp. Ama paas paas sax daf ñu ko jox. Enveloppe baa ngi nii daf ñu jox paas ñu leen bu ñu dara topp. Te nag bu leen dara topp luñ ci mën ñun ndaw lañu rek dañu yónni.
Waaye nag yow dafa am loo xam ne teraanga bu toll nii kenn du ko yenu di ko indi.
Ah.
Te kenn du la déglu.
Yëg-yëg bi yëg nañu yëg-yëg bi. Gis nañu teraanga bi lépp ñu yoon yëpp ci benn léegi tey kii leen lépp yëpp benn la, kër gi benn la.
Teraanga yi Teraanga yi jiitu na
Indi teraanga ba pare yóbbuwaat ko. Kumba bëgg
Xam naa ne Kumba am loo xam ne Waaye dafa am loo xam ne mënul ñàkk.
Kumba bëgg te ñun ñu mu yebale duñ ko def.
Am na loo xam ne mënul ñàkk. Yaay am na loo xam ne comme Kumba nee na leen lu ngeen ko def itam am na loo xam ne mënul ñàkk. Léegi lii la Waaw, léegi lii seen paas la.
Jox nañu paas.
Ah waaw, ñun am nañ droit jox leen paas. Ñun am nañ droit jox leen paas. Léegi loolu la 400.
Waaw.
Loolu 400.
Waaw.
Mais seen doy na nag bu ko
Bàyyi ko ba mu pare, bàyyi ko ba mu pare.
Léegi nii baaxee ko na ci
Waru gar bi dërëm du ci jóge. Maa ngi leen koy ñaan. 2000 yi ñu ko joxe soxlawuñ ci ñu te delloo $400 moo fi
Waaw, 400, waaw.
Reeru goro bu góor ak reeru goro bu jigéen. Muy 200 yi ak 200 yi paas. Dégg nga?
Thank
You. Paas rek.
Jox leen, jox leen ñii. Après ñu jox leen.
Waaw, ngeen moo gën waaw.
Waxal ak man lii moo gën. Soo ma gisee yaa ngi saale, sa bëggeel ma ngi lay rey. Seetlu naa, seetlu naa, seetlu naa, seetlu naa. Yow man nga noo. Waxal ak man lii moo gën. Soo ma gisee yaa ngi saale, sa bëggeel mi ngi lay rey. Seetlu naa, seetlu naa, seetlu naa, seetlu naa. Yow man nga noo. Su samedi jotee yaa ngi xool ni may sañse. Su dimanche jotee yaa ngi xool ni may rombee. Yow waxal ak man moo gën, moo gën, moo gën. Yow waxal ak man moo gën, moo gën, moo gën. Seetlu naa bi ñu xamante ba léegi yaa ngi may doose wuy leele. Ah, jaratu ko miir naa. Ah, miir naa yi, jaratu ko miir naa. Xoolal ci Papa Ngom ni mu nobee Ndeela, wóor na ma formidable dame. Mooy bàyyi bàyyi Anta Ngom, Papa Ngom l'incontournable. Yirim Ndeela, bàyyi Mohamed laay woo. Saw me on Twitter, war ma ni ma nobee, wóor na ma fonk na la darling. Jël sa téléphone, photo wu yónnee ma, ma yónnee la, let's love line. Solal sa lubu dee jaagar jaagari. Wop pop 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 pop, yaa ngi may gaañ. Góor ñi lay, góor ñi lay, am na yërmande ci jigéen ñi. Oh, li neex na. Mat nga ma rab, mat ma jinne seytaane, daali miir na. Seetlu naa. Yàkkamti naa yi nga wan ma sa Soxla bi la gën a soxal, soxla bi moo ma ci neex, sama gél mi waaw neex mi laa yàkkamti naa yaa ma amaala yow yaa ma gën a loo waaw waaw aja yoonal yaay waaw. Buur bi Yàlla li mu masa dogal dëgg la kañ dogal gi moo ma ci neex waaw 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 yaa amaala yow yaa ma gën a loo waaw waaw ajal yoonal yaay wa dëkk bel li mu bari bari aagat man sama bos weesu na géej waaw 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 su ma demoon ba di ca fey dinaa sagu ba fa fanaa man yaa ma amaala yow yaa ma gën a loo waaw waaw waaw. Bilay tumaani lépp nii la, bilay tumaani lépp noonu la, umu wadd baax na lépp noonu la, waaw lay Seex Sengoor lépp nii la, Asan Lu Ndaama lépp nii la, Chéri Tutu baax na Jaññaar noonu la, Mustapha Naar wooma lépp nii la, Kuma Ngom wooma lépp noonu la, day mali marem doy bay wali noonu la alu wop pop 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 pop.